Xam-xam bii ma la wax. Sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fi, gannaaw la ñëw. Te kenn mënu ko weddi.
Déedéet.
Léegi loolu nag faw ñu xam loolu mooy lan. Boo dikkee ñu ne la kii li la waroon def ci diine fekk nga defu ko, xool la muy def mooy lan.
Waaw.
Ndax boo nee fii sa kër gi avion la moom day naaw, da ngay waaru ci naaw gi li muy naaw. Waaye dem la aéroport xool xel wu mu daw doog a naaw. Parce que naaw dong ko desee. Avion xel wu muy daw, boo demee aéroport bu naawee da nga xam ne kii naaw rek ko desee, mënut a def leneen.
Dëgg la de.
Bu naawul day daanu mbaa mu def leneen.
Billaay dëgg la.
Kooku mooy Cheikh Ibra.
Ci di Birahim.
Àgg.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Waaye Fall, ñu ngi bég lool ci nii nga ñu nangulee doon gan gi tey ngir waxtaane sa maam Sëriñ Moustapha. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu xarit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, moo xam ci télé yi wala ci portable yi ak ordinateur yi, ndax tey daanaka àddina yëpp ñoo fas yéenee taaxeerlu ngir déglu li nga ñu nar a jox, jukkil ñu ko ci sa maam, maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi lay nuyu Fall yaram.
Maa ngi lay fay lu bëree bëri Pape Cheikh, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Di wax salaamun ala man ittabaxa rasul wa amana billahi wa bil yawmil axir wa man ittasafa bi sifaatihi min ataabihin ila yawmi ddin. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi nuyu mbokki TFM yi ñu fekk si tey. Waaye bala maa wax benn baat ñu may ma tuuti ma wax koo xam ne nekku fi. Dama ne woon xabla kulli shay'in ismahu li an aqula shay'an xalilan min aqina alkabir allasi qad sabaxa ila daaril xaq mun su xisrina xaaman Cheikh Ibrahima Fall ibnu Cheikh Mouhamadou Fadilu Fall ak soxna Ndey Fall mu Sëñ Ibrahima Fall Ndar. Jalastu huna lin niyaabati xanhu. Bu fekkoon tey dafay dégg dund fi ma toog nii moo fi toog, mu la fi wutu, muy sama mag Cheikh Ibra Fall, ñu bokk ñaari waajur. Mu jóge fi diirub 20 at. Dama leen koy wax ngeen déggoo, waaye moom laay waxal. Te buñ demee ci biir waxtaan wi danañ xam ni toog fi wax ak moom mën naa ne. Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu lu bari.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu sama ñaari ustaas yi ma dendal. Waaye di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Mouhamadul Muntaxa. Dañ koy ñaanal, nuyuñu ko sax, dañ koy ñaanal. Sunu borom dolli ko fee bàyyi, kattanal ko, wéral ko, ba li mu yéene ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa mu def ci lu kawe njortam. Niki noonu lañ koy ñaanale xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi moom Sëriñ Modou Mbenda. Ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibra. Ñu ngi koy moom it nuyu te di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal sunu borom dolli ko fee bàyyi te kàttanal ko.
Allahumma amiin.
Ba li mu yéene mu def ci lu kawe njortam. Ndax waaju baax yéeneem du àgg ni koy waaju bon sax. Waaye mën ngaa def lu kawe sa njort. Ñu ngi ko koy ñaanal. Dama fay ñëw nag ci turu waa Jasbul Murid. Jasbul Murid mooy daairatu maam Cheikh Ibrahima Fall, sëtaati maam Cheikh Ibrahima Fall. May kenn ci ñoom. Sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin doon président daayira bi. Mu ñëw di kenn ci ñoom nga xam ni am nañ ndigalul sëñ Amdi Modou Mbenda ci jóge Touba ñëw fii, waaye di nuyu suñu sëriñ bopp ñun nga xam ni ci moom lañu yeeslu, di sëriñ Fallou Fall moom sëñ Modou Binta. Man kër Cheikh Ibra Fall laa bokk, waaye bunt bi ma jaar ba dugg kër Cheikh Ibra mooy kër sëñ Modou Binta. Kon ka fa nekk gannaaw ba fi sëriñ Modou Binta jógee mu nekk fa jëmmi sëñ Modou Binta ñu koy xoole, Ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal suñu borom doolu ko fee bàyyi moom it. Ki ma njëkk a wax nag di sama mag boobu, borom kër gi xam na ko bu baax, di Youssou Ndour. Su ko déggee li may wax dana ko xam bu baax, xam na Cheikh Ibra Fall ñu koy wax sëñ Cheikh Fall. Di siyaar nag sama mbokki bopp yi ma àndal, di ay taalibe, di ay xarit, nga xam ni biñ déggee ni damay ñëw fii, ku ci ne riir nga ni damay dem. Mbir mi badar lañ ko jàppee sax, daa mel ni xare lañ ko jàppee.
Wallaahi.
Ku ne riir nga ni damay dem. Ñii di samay rak, ñii di samay mbokki taalibe, ñii di samay xarit, di ay am di jàmm. Su ma ci tuddee sëñ Cheikh Fall Baye góor mi ak sëñ Maam Cheikh, sëñ Cheikh Fall Baye góor doom sëñ Fallou Fatikan la. Sëñ Fallou Fatikan rakk sëñ Mor Binta la, sëñ Moustapha Fall la ko jur. Sëñ Maam Cheikh mais doomu sëñ Abdou Aziz Fall la. Sëñ Abdou Aziz jamono bi ngeen dalalee fii sëñ Ndiaga Diop, moom moo duggoon ci ligne bi. Sëñ Maam Cheikh mais moom it doomam la, ñoo bokk maam, moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ndeysaan.
Niki noonu mi ngi nuyu mbokki taalibe yi ma àndal yépp nag, jërul may tudd, waaye su ma tuddee chef de service bële hôpital Cheikhul Khadim bu Touba di sëriñ Mbacke Faye rek yóbbaale na ñëpp. Modou gisee ñoom sëñ Modou Aida ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Bis bi ëppale wu ma ci kenn, damaa toog fii rek, waaye xëy na yéen ma ci ëppale. Sëñ Ibrahima Cissé mi nga xam ni dama koo natt, man ci àll ba laa nekk, yor daara alxuraan. Bi ma waxee guddi yi dama ko nattu ni ko dama ñëw fekk ci àll ba.
Ndeysaan.
Dafa taal oto ñëw fekk ma foofa.
Wallaahi.
Te du Touba, du Njaaréem, ci àll ba la.
Ndeysaan.
Fa la ma fekk foofa, àll bu xonq cooy la. Ba mu ñëwee laa xam ni kii li muy wax jaral na ko.
Wallaahi jaral na ko.
Ndax zur man tuhibbu wa in shatat bika daar wa xaala min dunihi sahlun aw xaar. Ki nga bëgg di ko visiter, di ko siyaare, donte sa diggante ak këram ak këram wala fam ne ak fa nga ne ak joor la ak kekk la goo xam ni soo fay dox say tànk day dagg. Ndax laa yam naxan naka buxdun xan siyaaratihi inal muhibba li may yahwaahu sawaar. Loolu moo tax mu déplacé wu ñëw. Te li ñu nekk di ko bëgg waxtaane tey mooy ak bëgg. Yoonu murit fu fi waaye yem sëg bëgg la fa yemale. Te yoonu murit mooy yàlla rek. Kon suñu mbokk yi, soxna mami, sëñ Cuun, sëñ Pape Cuun, say jëw rafet na trop. Waaw, ndax bi ma yëgee, bi ñu yëgee ni maa ngi fi jëm si, say mbokk Cees di samay mbokk woo nañ ma wax lu rafet ci yow.
Ndeysaan.
Yàlla bu la cet sonal.
Amin, amin, amin.
Sëñ Pape An ñi ñu gëj a gisee ci dëju Sërif Abdourahmane Fall Tilala
Waaw wallaay Fall.
ngay ko am voleur. Pape Modou tamit ñu ngi koy siyaar bu baax, yàgg nañ leen a suivre. Kon daal loolu mooy ak sama ñaari gaay yi, Aba ak Mohamed.
Abba ak Mohamed.
Aba tur yu dëgg-dëgg lu mu doon?
Ababacar.
Ah, Ababacar.
Ababacar.
Aba de ci arab mooy bañ na.
Aba de waaw. Aba.
Waaw.
Aba de mooy bañ na.
Tax bañkat la.
Aballaahu illaa kawnahu sayyidan bihim waxat da waxal kufaara wal kullu jazaw. Loolu la borom jumaa ji waxoon. Kon ñu ngi leen di siyaar daal lu mën a xew ci bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Ibra Fall.
Macha Allah.
Ndax fii rek la, tay la.
Wallaay tey la.
Waaw, weer wi ñu nekk di weeru koor, lu ci laal yëmut ak lu ci laalu. Bi ci alxuraan wàccee, alxuraan daa far gën téere yi. Guddi gi ci wàcc lee taxatar daa far gën guddi yëpp. Alxuraan it weeru koor bi ci alxuraan wàccee daa far gën weer yëpp. Moom dama ne woon sax élection yi sax mooy élection yi gën ci élection yi, ndax ci weeru koor la amee. Ndax saayir balaa mën a taxaw faaw day am baatin. Kon loolu mooy tamxiit bi ma doon def ngir ñu mën a jàll ci waxtaan wi.
Jërëjëf Fall. Kon yow Saas ñu tàmbali.
Ñu tàmbali.
Ayca bismillah. Bëgg nañoo xam vraiment comme ni nga koy waxee.
Dëgg dëgg Sidi Ibrahim.
Loolu mënul ñàkk.
Ah, Seydou Mouhamadou Moustapha, am nañu mbégte. Ubbi bi moom ubbi la boo xam ni mooy tegtale ni tey boroom xam-xam dëgg la ñu invité El Hadj Modou, mooy tegtale ni Li ñu jot a dégg ak ni ñu déggee nii mooy ku am xaal dëgg ci ki ci maamam bi mu war a waxtaanee. Waaw, tey bisu tey bi daal laaj Pape, bisu xaal la. Waaw, bisu xaal la. Ndax ki nuy waxtaanee, ki koy waxtaane day am xaal ci moom ba noppi. Waaye ñi koy recevoir nag ñoom ay boromi xaal lañu.
Wallaahi.
Xam nga boo ne Baye Fall.
Wallaahi.
Xam ngeen ni seen xaal jege na leen lool.
Wallaahi.
Ah.
Wallaahi.
Waaw, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi ko bëgg seeni xaal jege na leen. Mais laaj kon sëriñ bi, ñu dugg ci waxtaan wi rek. Tey jii daal bëgg nañu xam maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nañu ni taalibe Cheikhul Khadim la. Xam nañu ni mooy baabul muridin. Waaye bëgg nañu xam askanam itam. Askan wi mu bokk. Ba ku bokk ak moom mën caa tiitaru. Bëgg nañ caa bokk, bëgg nañ ko xam. Askanu maam Cheikh Ibrahima Fall. Bëgg nañoo xam it nag fi mu jaar. Ak daje gi mu dajeeg sëriñ bi. Ak daje ga kan la, kañ la. Ak ña mu fekk ca daje ba. Ak bi mu dajeeg sëriñ ba ca daje ga lu xew. Waaw, loolu daal xam naa ci kanam tuuti. Sëriñ moo dana ñëw ci yeneen question. Waa plateau bi it ñoom itam ñëw ci yeneen question. Waaye lu njëkk li daal ñu xam askanu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Oustaz Pape, ñu ngi lay delloo ziyaarewaat bu baax. Cheikh Ibra nag, see boobu ma ne la askanam mooy Sénégal. Ndax ñu bari dañoo jàpp ni bari na ci ñoo xam ne sax bu ñuy way da ngay dégg ci wàllu dammeel ak nangam lay njëkk a wax. Waaye ci misaal rek ma jël menn maam ci wàllu côté faaleen gi. Muy Damel Maseen.
Damel Maseen.
Waaw, Damel Maseen dafa am ñaari doom. Kenn ki Biraan Njebe lañ koy wax, kenn ko ñu koy wax Yoro. Gis nga Yoro ak Biraan seen diggante ak Ahmadou Fall Roqee mu jur Cheikh Ibra mat na 200 at. Waaw, ñoom ñaar ñooñu nag Biraan dafa dem wuti alxuraan. Jàngi. Yoro dem wuti nguur. Bi ñu demee ba ñibbisi, ku ne li nga doon wut am nga ko. Kii am na alxuraan, am xam-xam. Kii am na nguur, am na ak nguur. Bi loolu amee nag, Biraan mi indi alxuraan dafa sanc ab dëkk ci Kajoor. Foofa am na garab gu fa nekkoon gu ñuy wax sànqaay, moo tax ñu naan Biraan Njëbi sànqaay. Biraan Njëbi sànqaay.
Garab ga mooy sànqaay.
Waaw, garab googu Biraan bind na fa 30 kaamil. Nga xam ne Cheikh Ibra moom bul jàpp ni train bi ko fa wàcc rek moom mu jóge Mali ñëw. Déedéet, jógul fenn dégg ni am na ko wootee tax mu jóge fenn mu jóge ci àll ñëw, déedéet, fii la juddoo te mook Sëriñ Tuubaa sax far ñu bokk maam. Waaw, Biraan moomu nag bi mu nekkee foofu ba bind fa 30 kaamil, yàlla dafa dogal bi mu demee di wuti soxna, dafa dem Njare, jël fa ku ñu wax Saar Njaay, am ca Amar Faal Saar Njaay. Amar Faal Saar Njaay bi mu jël soxna, dafa demaat kër nijaayam, jël fa Roqaya Njaay. Roqaya Njaay moom moo jur Ahmadou Roqaya Faal. Ahmadou Roqaya bi mu wut soxna nag dellu kër nijaayam jël fa Seynabu Njaay, am ci Cheikh Ibra, Maam Saliou, am na ku ñu wax soxna Yaasin Faal. Ñu bari ne nañ amuñ rakk ab jigéen, waaye ci njare njare yi boo demee nee nañ am na fa koo xam ni yaa soxna Yaasin Faal tudd, waaye 15 ans la dund doog nelaw. Bokkut ak soxna Asu Jóob mi nga xam ne moom la amee ca Belal Jóob. Loolu moom ci wàlluk faaleen gi, ñi tagg Cheikh Ibra ci ay maam dëgg la. Am na ku ne ko woon damel ci ay maam.
Waaw.
War ngaa ami jaam nga jaay ko jox daam, sa fal dafay des.
Est-ce que damel?
Ci ay maam.
Damel ci ay maam.
War ngaa ami jaam.
Nga jaay ko jox daam, sag pal dafay des.
Est-ce que
Bu dee ci wàllu faaleen ki moom mooy loolu.
Maanaam nguur gi la jaay jëndee ko taalibe.
Waaw, nguur gi la jaay jënde ko taalibe. Te loolu bu ñu jógee ci biir dana war naa mën a gën a leer. Ndax Seex Ibra tëddutoon di nelaw ba xëy gént boromam, loolu amul. Nabbaxtukum maxan xalaa kaddin badaa lii xabla an ara ridan mu abada, loolu borom jumaa ji wax. Yéen ñëpp yeewu leen jar ci xool leen ndam lu rëy li ma am laata ma koy am, li ma daj ci coono. Sunu borom nag saa yu la nattoo, yu la bëggee defal ngëneel, wa isaa aradallahu nasra fadilatin tuwiyat xalaa lisaani xasud. Yàlla saa yu bëggee wisaare ngëneelam ci yow wala ci nit ki, da lay nattoo làmmiñu ñu añaan. Loolu moo dal Serigne Touba.
Radiyallahu taala anhu.
Moo dal ñu baax ñëpp. Te man arraxa waliyan fakk annama ahyaahu. Nit ku baax saa yoo ko taarixale rek mel na ni delloosiwaat nga ko, donte demuñ. Kon ci wàllu ñi sant Faal, damay tàmbale foofu rek mu gàtt. Bu dee ci wàllu ñi sant Njaay nag, ci njare, ndax njare juróom-ñaari njare la. Waaye ki ñuy wax soxna Seneba Gay ak soxna Aram Gay ak soxna Caane Gay, seen baay moo tudd Masamba, seen ndey tudd soxna Ware Ngom. Yaa ngi may dégg soxna Mame? Seneba moo jur ku ñuy wax Ali Seneba. Ali jur ku ñuy wax Mbërgu. Mbërgu moomu jur ku ñuy wax Njuga. Njuga moomu jur ku ñu wax Binta Seneba. Ali Seneba nag moo jur Yàlla loo wala déet?
Moo jur Yàlla loo ca kër Amadou Yàlla.
Waaw.
Fa lañ ko denc.
Mu jur Aminta.
Yàlla.
Mu jur saa xewar.
Fatou sama maam.
Mu jur soxna Aminta.
Loo ñu jox ko sëñ Bamba.
Mangoog.
Est-ce que leer na de.
Soxna Aminta loo jur kan? Cheikh Mouhamadul
Sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Baara mi daan bind ci jaww ji.
Mangoog. Bu dee mbërgu moom, mbërgu moo jur Daam Buri Sàmba, mu jur soxna Saliloo, mu jur soxna Anta Kan, mu jur Maamoor Anta, mu jur Seexul. Nga ñëw ci Njuga. Njuga Seneba moo jur Maxtaar Njuga, mu jur Masamba Soxna Jaañ, mu jur Medun. Medun moomu nag moo jur sëñ Daam Abdourahmaan, mu jur soxna Aminta ba tey, mu jur soxna Mariam ak sëriñ Mbàkke. Njaay Seneba moo jur Aram Loo, mu jur Fatim Jóob, mu jur Maam Faa Wàdd Wele, mu jur
Seydi El Hadji Malick. Est-ce que
Binta Seneba moo jur Kura Ture, mu jur Fatim Jeng, mu jur Ngere Njaay, mu jur Maram Xàcc, mu jur Lawbe Ture, mu jur Absa Lawbe, mu jur Faati Ise, mu jur Maam Cerno. Aram Gay moo jur Kumba Jaañ, mu jur Maam Njaay, mu jur Soxna Balla, mu jur Soxna Seynabu Njaay. Bu ñu demee ci sekkiiti Xoraysin amaram njulli
mag
maam Amari Ndaak day dugg, Seex sëñ Mor Busa Jeng, ñoom ñëppay dugg ci gàttal. Su ko defee Oustaz Modou Fall mi tamit day duggaale.
Waaw. Samba Fall Ali.
Waaw.
Sama maam.
Léegi nag da ngay xam ne kon su ma waxee, su ma tuddee Serigne Touba, ku ñu tudd ci askan ba tudd Serigne Touba rek jërëtu nga ndax jullit la wala borom xam-xam la.
est-ce que
Est-ce que
Jërëtu ko. Cheikh Ibra nag fii ma la wax ne fi la juddoo, ci Njare Wàqe.
Ñu ne ci wetu dëkk bu tudd Touré Atoumane Fall. Nee na maam Atoumane Fall moo fa dëkkoon ba tubaab ba lëkk lakkee dëkk ba ci la jibi njare njabi. Waaw, mu ni te yaay waajuram bu góor di Ahmadu Roqee Fall bi mu am juróom-ñaari at la nelaw. Bi mu am juróom-ñaari, bi Seex bi am juróom-ñaari at ak maam Saliou la waajuram bu góor woowu nelaw di Ahmadu Roqee Fall. Nijaayam yar ko di Njaay Fatma, jàngal ko alxuraan ba mu mokkal ba bind kaamil, mu dem nag sàkku ji xam-xam, dafa laxas ni mag ñi daan def. Ba mu demee nee nañ dem nañ kër mutu fa mbombe, ñooñu ba tey ay bokk ay bokk lañ rek ñoom ñooñu. Damaa mënut a wax nag, moo tax léeg-léeg may xaw a di càng tuuti. Fii Oustaz Pape, fii mooy fi Cheikh Ibra Fall bokk.
Macha Allah. Maanaam askan wi, réew mépp, wëllu yu yëpp ay mbokkam lañu.
Waaw.
Foo dugg rek mbokk moom Cheikh Ibrahima Fall la. Mais wàllu way juróom bu jigéen
Wal Soxna Seynabou Ndiaye.
nu mu tuddati? Soxna Zeynab tudd nga ko.
Waaw, soxna Seynabou Ndiaye mooy li ma la wax, moo jógee càllal ak soxna Seynabou Gaye gi.
Mooy càllale gi. Macha Allah.
Waaw, bu dee ci wàllu Fall ga mooy dameel maseen. Dama la bëgg a xamee ne dameel yi rek ak diggante biñ bàyyee wàllu dameel gi ak diini ji rek ak diggante Ahmadou Roqe Fall mën na 200 at.
Dameel Maseen. Kon seen maam Cheikh Ibrahima Fall su buur la, sëriñ la.
Waaw.
Est-ce que
Moo tax sëñ Amadou Bass ne ko dameel ci ay maam war ngaa ami jaam.
Dameel ci ay maam.
War ngaa ami jaam.
Waaw.
Waaye nga jaay ko nag jox daam.
Daam mooy Ahmadul Xadim.
Waaw, kon sak pal dafay des.
Sak pal dafay des.
Waaw.
Sidi Birahim.
Bu fekkee ni da nga jàll ci benn question, man naa kii bu fekkee leeru ñu gën koo leeral.
Leer na, leer na. Déedéet, li kay Seydi Mouhamadou Moustapha. Alaaj Pape.
Waaw.
Yaakaar naa fi mu toll nii xam nañu askanu moom Cheikh Ibrahima Fall.
Ci juddu.
Waa Pire yi bokk noog moom dara.
Ankay moom kay damaa munta wax ni.
Waaw.
Damaa munta wax ni ñenn la fi bokkulul.
Waaw.
Du ma ko wax.
Maam Xaali Amar Fall.
Damaa munta wax ni ñenn la fi bokkulul, kenn wenn askan dama ko munta wax.
Waaw.
Moom ñëpp a bokk.
Mais ñëpp la bokkal, mooy Sénégal.
Waaye moom
Cheikh Ibrahima mooy Sénégal.
Mooy
Xam nga nag bu ne ñëpp la bokkal génn ci kenn, kooku mën naa gis boppam.
Dëgg la.
Ndax dañoo Waaw, waaye Cheikh Ibrahima mooy Sénégal.
Waaye Cheikh Ibrahima mooy Sénégal. Alaaj Modou.
Jërëjëf, yaakaar naa Oustaz Pape Hann ni nga ko waxee rek, comme waxtaan wi dañ koy def point par point. Point bu njëkk bi moom kenn du wax ni leerul, muy askanu maam Cheikh Ibrahima Fall ci deret. Nga gis ni li ma gën a prêter attention ci waxtaan wi mooy kër goo dugg fekk fa maam Cheikh Fall. Waaw, ci Sénégal gépp nag. Lim na ko ba tudd Serigne Baara. Te ku tudd Serigne Baara tudd Cheikhul Khadim. Nga gis ni kon maam Cheikh Ibrahima Fall yaatu na, foo dugg ci këru diine yeeg lislaam bi rek fekk ko fa. Man nag sama question, dama dégg ci benn mag mu ni maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy dajeeg Cheikhul Khadim, booba kàngam la woon ci xam-xam. Maanaam lu nitu yàlla di jàng rek pour xam ko, booba maam Cheikh Ibrahima Fall jàng na ko. Mais li tax mu denc njàngam teg ko fële, gis Cheikhul Khadim mu jommal ko. Lan la ko Serigne Touba wan ba tax maam Cheikh Ibrahima Fall teg lépp topp Cheikhul Khadim? Cofeel googu digganteem ak Cheikhul Khadim, lu waral loolu?
Sëñ Tuubaa wënu ko dara, ndax kee wan dara da nga jàkkaarloog moom musaafahatan ni may wax ak yow nii. Laata Cheikh Ibra di ñëw ci Sëriñ Tuubaa, Momar Anta Saly xaama sasin la wàcc liggéey, muy 1880, ñii ne 81. Sëñ bi ci biir nekk wajuram laa yuqiimu wala yaquumu, taxawul taxawalul dara, bal huwa tawmu abihi kal mayiti bayna yaday xaasilihi. Sëñ bi dafa ne ci diggante loxoy ñaari waajuram ni ki ab néew rek, buñ koy sang moom du ni fii nga may wëlbati jëme wala nii nga may wëlbati jëme. Waaye bi mu demee nag ba waajuram nelaw, sëñ bi yor daara ji at ak juróom benn weer, Irwa u Nadim moo ko nettali, sanatan wa ziyaada. Sëñ bi moo xëy taxaw ci digg daaraam, daal di woote dong yépp ñëw, mu ne alaa man kaana saxibanaa li taallumi fal yansur li nafsihi Wal yëwi li jinsihi fal yadhhab haysu shaa. Képp ku àndoon ak man ci jàng, xoolaatal sa bopp, dellu ci saw askan wala nga dem fa la soob. Bis ni ki tey wa man araada maa aradnaa fal yasir bi sayrina.
Ku bëgg li ma bëgg.
Waaw, toppal ci sama doxin.
Est-ce que
Da ko wax rek, waxul li bëgg lan la de. Su man fatala daaxilan la wax, da ko wax fatu. Fa aw xaxa kalaamuhu al ashaabu fil muqimil muqaxat. Wax ji dugg leen ci toogloo leen ak demloo leen. Fattarabu itiraban shadidan bayna man yansarifu wa man yabqa maahu.
Mu yamale la.
Waaw, am na ñoo xam ni dañoo bi sëñ bi waxee loolu, am na ñoo xam ne dañoo dem. Ku dem nag daara day amu maas.
Waaw,
Ku jaay ci daara xam nga ni am na ñoo xam ni day mel yàlla leen boole, dañuy xaritoo ci daara ji.
dëgg la, dëgg la.
Ku ne nag booy dem da nga yóbbaale sa xarit. Koy am na koo xam ne buy toog day toogaale ba xaritam. Waaye sëñ bi waxul dara, dana ceel ñëpp di ko diglu. Fekk booba Seex Ibra moom ma nga njare di xaw a dee, ndax daana def bi mu jàngee xam-xam ba am ko di jaamu ko yàlla bu mag a mag ci diggante ak boromam. Daana def su taxawee guddi dinaa fi su ne allahu akbar, mboolem wàlli wu nekk Sénégal suñu borom dana jël wilaayatoom sëmp ko ci kanamam. Kooku amoon na dara. Moo tax ma la tëddul di nelaw ba xëy doon lim doon.
Te boobu gisanteegul ak sëriñ bi.
Déedéet. Bi mu demee ba boromam feeñe ko ak nu mu ko mën a feeñe, loolu alxuraan xam ngeen ni ku jàng alxuraan xam ngeen ni loolu du jafe-jafe. Alif laam raa tilka ayatul kitaabil hakim. Waaw, akaana lin naasi hajaban an awhaynaa ilaa rajulin minhum
Ama waaw, nun zéro, dëgg la de.
an anziri naasa wa basiril lazina amanu anna lahum xadama sidqin inda rabbihim.
Indra
Waaye xaalal kaafiruuna inna haazaa la sihrun mubiin.
sixrun mubin.
Wallahi.
Ñu weddi.
Qaala kaafiruun inna haza la sihrun mubiin.
Inna haazaa la sihrun mubiin.
Dëgg la de.
Wallahi.
Saa yu dëgg feeñee rek faaw am ñu ci àndul. Kopp bi boo ko doon jaayee dërëm dana am ñoo xam ne dañu dafa seer, am ñu ko amul.
Dërëm.
Dëgg la de.
Weddi ko
Waaw, alxuraan ji ñuy jàng, wa izaa tutla alayhim ayatuna bayyinaatin xaala llaziina laa yarjuuna liqaa'anaa i'ti bi qur'aanin xayri haazaa aw baddilhu
Dëgg la.
aw baddilu.
Aw baddilhu.
qul maa yakuunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsii in attabi'u illaa maa yuuhaa ilayya innii axaafu in asaytu rabbii azaaba yawmin aziim.
Te
Est-ce que
Saa yoo jàngee ab aaya ñu ne la indi beneen soppil alxuraan ji.
ba diis indi bu gën a oyof.
Waaw, yonente bi ñu leen xul maa yakuunu an aqula min tilqaa'i nafsii
dëgg la de.
man in attabi'u illaa maa yuuhaa ilayya innii axaafu in asaytu rabbii azaaba yawmin aziim.
In asaytu rabbi
Yàlla ne ko qul law shaa Allahu maa talawtuhu alaykum wala adraakum bihi fiikum umran min qabli afalaa ta'qiluun.
faqad labistu fiikum afala taaqiluun.
Allahu akbar.
Yéen sax yéen fii laa juddoo doon xale bu ndaw, mënumaa bind, mënumaa jàng, xawma dara. Su ma dikkee di wax liggéey war ngeen xam ne xanaa am na fu ma ko jëlee.
Am na lu xew.
Dëgg la de.
War nañu xam ne am na lu xew.
Est-ce que
Waaye wa in yakaadu lazina kafaru la yasluuna bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu
Lu majnun wa ma huwa
la majnun. Dëgg la de, dëgg la de.
dafa dof.
illa zikrun lil alamin. Allahu akbar.
Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne xaaloo safihun li sarfi xan humo basari. Xam nga ba mu waxee dañu ko da ngaa dof, kon dof mënut a ñàkk.
Waaw.
Waaye Seex Ibra bi mu àggee ci boromam, boromam da koo joxoñ ne ko demal ci Ahmadu mu indi la ci man. Warut a rëy ci kenn nag.
Kon maam Cheikh Ibrahima Fall Sidi Birahim bi muy ñëw ci sëriñ bi nekk na wëliyu kaamil te jàng na fànn xam-xam yëpp
Nekk na waliyu ba àgg ci boromam. Waaw, sun borom ni ko li may waxtu wu ne li may def ci kenn laa koy def. Demal ci moom mu indi la ci man.
te boobu mosu koo gis.
Mosu koo gis, waaye wër ba ak la ca xew
Wër ba, waaw, wër ba.
Kon yàlla moo ko orienté ci Cheikhul Khadim.
moo ko orienté ci Seexul Xadim. Te boo ko ci orienté bu agsee Seex Ibra lam def ba àgg ci yàlla, kon loolu xanaa da koy bàyyi moom jël leneen.
Waaw, dëgg la, dëgg la de.
Boo àggee Màkka ni jàkkaloo Kaaba ga, ndax foofu am na penku, bu ñu julli nuñ koy def?
Déedéet, ñëpp kaaba gi rek.
Déedéet, kaaba gi rek.
Te pourtant avant Kaaba gi di wàcc, avant xibla gi di wàcc foofa, sa yaqulu sufahaau sa ci fi'lu mudaari lay dugg
Minan naas. Dëgg la.
Waaw.
te daf koy dëgëral. As-sufahaau minan naasi maa wallaahum an qiblatihim lati kaanu alayha.
An qiblatihim allati kaanu alayha.
Yàlla ne leen ni ko yahdi man yashaa ilaa siraatin mustaqiim.
Qul lillahu almasriqu wal maghrib ila sirati mustaqim.
Waaye su masaana julli ba noppi moom sallallahu alayhi wasallam ci yahudi di ko xas amu xibla, day def nii asamaan di ñaan xad naraa wajhaka fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha.
Taxalluba fi falanuwalliyan xiblatan tardaaha.
Kon fa walli wajhaka shatral masjidil haram.
Masjidil haram wa haysu ma kuntum.
Kon bi mu xësee jàkkaarloog Kaaba gi jëratul nga wut penku.
Déedéet.
Dañ koy wër di julli. Moo tax Cheikh Ibrahima bi mu jàkkaarloog Serigne Touba mu def leneen lu kenn mës a gis.
Est-ce que
Licence bi ngeen am fii waa TFM, est-ce que lii ngeen seen décoration yi ci la bokk?
Déedéet.
Mu ngi ci licence ba?
Déedéet.
Déedéet. Yàlla ni muy defee lu bari da koy sànni fii ci àdduna mu xaw a nuroog moom. Moo tax bu la ko joxee yow nag yaay xool ku la wasal bu rek la wax.
Waaw.
Moo wax ni ngeen boole yii.
Déedéet.
Nañ boole ceeb ak jën, waxu ko.
Déedéet, wax ko de.
Kulu wasrabu rek la wax.
Waaw, nañ boole yàpp ak ceeb, waxu ko.
Déedéet.
Ku la wasrabu rek la wax.
Lekk leen naan leen.
Waaw, bu la joxee 1 milliard ngay tabax kër, doo la wutal plan. Yaa ko sa bopp.
Déedéet.
Cheikh Ibra nag loolu la ko yàlla wax, moo tax mu ñëw wut plan boppam.
Allahu akbar.
Ñëw bëgg a àgg ci boroomam. Ci joxoñ bu ko boroomam joxoñ. Ndax suñu boroom lim daa joxoñ nit ci nit bëriwut. Jàngoo ci soir joxoñ nit ci nit.
Déedéet.
Déedéet. Wa is xaala Ibrahim li abihi azara atattaxisu asnaaman aalihatan inni araaka wa qawmaka fi dalaalin mubiin wa kasaalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ard Falammaa janna alayhi laylu xaala haazaa rabbi falammaa afala falammaa ra'a al-qamara baazighan falammaa afala qaala la in lam yahdini rabbi la akuunanna minal qawmi daalliin.
liyakuna minal muqinin. ra'a kawkaban qaala laa uhibbul aafiliin qaala haazaa rabbi Est-ce que
Noonu la demee. Ci ay bidiw lañ ko gindi. Seydina Moussa ci luñ ko gindi, ci aw sawar lañ ko gindi. Inni anastu naaran
la'alli aatikum
bi xabari minha
aw jazwatin min annaari la'allakum tastalun.
Waaw, léegi nag mën nga ko topp ku ci ne fam la gindee. Cheikh Ibra Fall nag ci nit mi yàlla gën a bëgg la ko gindee. Sallallahu alayhi wasallam laata wax yu gi wàcc ci moom, bon tur la yoroon di jaam yàlla? Xanaa doone ma da doon julli?
Déedéet.
Xanaa doone ma da doon tudd yàlla?
Déedéet.
Wàcce gut ci moom de.
Déedéet.
Dafa bàyyi këram ba fi nit ñi dem ba ca xaaru Xiraa, moo fay wéetal boromam. Xam nga suñu borom deesu ko gis. Waaye suñu borom dana gis ab gis moom. Suñu borom moom doo taxaw ci mbedd mi jattu naan anamu. Déedéet, doo ko gis. Kenn du ko gisee noonu. Waaye jox na nit ñi ay gisukaay yoo xam ne mën nañoo gis seen borom. Laa tudrikuhu labsaaru la wax.
Wa huwa yudrikul absaar.
Sunu borom gis du ko jot. Wa huwa yudrikul labsaar. Wa huwa yudrikul labsaara.
Est-ce que
Sunu borom mooy jot ab gis.
Mooy jot ab gis.
Waaw, waaye Déedéet.
waaye gis du ko jot.
Boo taalee sa télé commande bi ray mu tàkk, nit ki yaa ko fekk si wala moo la fekk si?
Dëgg la de.
Lu mat a bàyyi xel mi ngi noonu. Nit ñi nag yëg-yëg yi ñi leen Cheikh Ibra Fall di jàngal ba léegi nii mokkalaguñ ko.
Yëg-yëg bi.
Waaw, yëg-yëg boobu ba léegi nii nit ñi xamaguñ boobu yëg-yëg mooy lan. Sunu borom ne xad jaakum basairu min rabbikum, jox naa leen ay gis, ay gisukaay. Fa man absara wa man xamiya wa ma ana alaykum bi hafiz.
fa li nafsihi fa alayha
Sama yoon newu ci man, ndax jox naa leen ay gisukaay. Loolu moo taxoon yonent bi dem xaaru Xiraa di teewlu boromam. Seydina Jibril ni fa cëpp fekk ko fa. Sa borom def na la ab yonent. Jàngal na ko am ja ab jàngal na ko ñuy jàppee, jiite ko fa ñaar raaka, ni ko sa borom def na la ab yonent. Mu génn doje yépp di ko nuyu. Mu commencé di lox dem fekk soxnaam Xadija, Sayyidatina Xadija alayhi salaam. Mu wax ko, bi mu ko waxee mu yóbbu ko ca làbbe ba, mu ne ko Naamuus mi daa seet si Moussa, daa moo seet, moo ñëw, moo dikkal sa, ndax ñoom Naamuus lañu daa wax Seydina Jibril. Moo dikkal sa borom kër bi, yàlla def na ko ab yonent. Mu tëdd di lox naan zammiloo nii, zammiloo nii ak dasiroo nii, dasiroo nii. Suñu borom tëral bor boo déggee mu ni du ma yónnati benn yonent ginnaaw yonent bi. Loolu ñàkk ñu mu yónni taxul mu wax ko de, dafa xam ne nit ñi dañoo dëgër bopp.
Est-ce que
Ndax 124 000 lañ ji.
Ah, dëgg la de.
Mu tànn ca ñaari 300.
13.
Waaw, tànnaat ca Tànnaat ca 5, ginaat ca kenn te gëmuñ.
25. Allahu akbar. Leer na de.
Gëmuñ. Kon lan mooy jafe-jafe bi? Mu xool nag mu am nag lu defoon bu yàgg. Mu doon ko jéem a essayé waaye jàllul. Muy naa ko leb denc ko fii. Muy demal ca marajal bahrayni nga xam ne yaltaxiyaani ñoom baynahuma barzaxun laa yabxiyaani fa wajada xabdan min xibaadina Wa aataynaahu rahmatan min indinaa wa allamnaahu min ladunnaa hilman.
Aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman.
Muy Seydina Xudar ak Moussa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Seydina Xudar ak Moussa ñetti question la ko laaj ñu tàggale ko. Ndeke waaw, ñetti question mooy man la yàlla bu la joxee milliard nga bëgg a tabax kër, sa plan moom yaa ko sa bopp.
Ñetti question. Waaw.
Moo tax Moussa bi mu tëddee ne ma ëpp xam-xam ci àdduna ndax ma fi ëpp xam-xam, suñu borom dane ko déedéet. Mu ne ko ëpp xam-xam fu ne, mu ne ko demal ci marajal bahrayni fi géej gi daje, boo demee da nga fa fekk ëpp xam-xam muy Xudar. Jox ko mandarga yi ba mu ñëwee ba agsi fekk ko dafa ñëw rek picc mi sof ci géej gi naaw. Xudar laata muy wax Xudar ne ko yow picc mi gis nga li mu sof ci géej gi naaw, sama xam-xam ak sa xam-xam ak xam-xamu yàlla mi ngi mel ni picc mi sof ci géej gi naaw te waxagul dara. Mu ne ko hal attabi'uka alaa an tu'allimani mimmaa 'ullimta rushdaa, ndax duma la topp nga xamal ma ci li nga xam. Mu ne ko wa kayfa tasbiru alaa maa lam tuhit bihi xubraa, naka ngay nga yow amoo patience. Lan tastati' ma'i sabra, amoo da nga amul patience moo tax li nga bëgg mënoo ci am, da ngaa yàkkamte.
Da ngaa yàkkamti.
Xudar moo ko wax yonent Yàlla Musaa.
Moo ko yoon yàlla moo tax da ngaa yàkkamte.
Est-ce que
Te yow naka ngay mën a muñu loo xam ne xamoo ko sax. Ñu ne accu nañ dem fantalaxa, ñetti fantalaxa la.
Fantalaxa fi safinati xaraqaha.
Xataa isaa rakiba waaw, fa lañ commencé. Biñ tàmbalee rek xam nga xisa ba la ca xew lépp. Jarul may guddal ndax fa mën a xaawi ko ci Seex Ibra laa jëm Sëñ Tuubaa.
Sidi Ibrahima, Sidi Ibrahima.
Ñetti question yam ko laaj fa lañ daal di yem. Suñu borom ni lii du wéy, daal di jël dossier boobu rofaat ko ci tiroiram.
Est-ce que
Waaw, da ko rofaat ci tiroiram ba mu jóg jamono nag xam ne am na ko war a xeet li jaam ñi muy Sëriñ Tuubaa mii, te am na keneen ko war a ànd ak moom ndax yàlla mas naa yónni kenn te boolewu ko kenn koo xam ne da koy accompagner.
déedéet.
Déedéet.
Ci saahir ak ci baatin amul.
Déedéet.
Moo tax nag Seex Ibra mi àggee ci borom suñu borom joxoñ ko Sëriñ Tuubaa mu dëppaat. Te lu yomb gëm la nag, ndax Sëriñ Tuubaa loolu da ko dal, ndax Sëriñ Tuubaa moom li mu doon wax ci baatin ñun suñ bët teguwu ci woon. Seex Ibra mu ñëw doog ko pratiquer moom, ndax Sëriñ Tuubaa dane dalani Yàllaahu xalallaahi, dalani Yàllaahu xalallaahi, yàlla moo ma tegtal, moo ma tegtal, moo ma tegtal yàlla.
Yàlla waaw.
Fekk dafa njëkk wax ne dalani Yàllaahu xalaa Muhammadin
Sallallahu.
Sallallahu alayhi wa
waxaadani Muhammadin li samadi. Waaw, bi mu naan ko demal ci yonte mu indi la ci man, demal ci diw mu indi la ci man, kay ki la ko wax moo la tegtal boppam.
sallam.
Dëgg la.
Demal ci diw mu indi la ci man,
Dëgg la.
loolu dalil bu gën a leer daa am fenn.
Déedéet.
Déedéet amul.
Te boobu yonte bi faatu na, génn na àdduna ba am 1000 at ak 230. Mu ne ko demal ci diw mu indi la ci man. Fu mu jaar?
Est-ce que
Fan la jaar ba ñëw ci moom? Te Cheikh Ibrahima bi mu naan ko demal ci kii mu indi la ci man, boobu ñu ngi bokk Sénégal.
bokk jamono.
Waaw, ki ne Kajoor, ki ne ki ndax du ñoom ñaar sax ñu bokk benn région buñ ne, benn gox buñ ne. Ndax sëñ bi Mbàkke Kajoor la na, Cheikh Ibrahima mi ngi ne fii ci Njàmbur, kon sorewuñ.
Sorewuñ de.
Waaye déggul ni da am kenn ko woote koo xam ne da yóbbu nit ñi ci yàlla, dégg ko de. Ndax Cheikh Ibrahima laata muy gis Sëriñ Tuubaa dalaat maam Saliou Fall rakkam, nga xam ne Sidi nee na Seydina Ibrahima la ko daa woowee, nga xam ni waaw Seydina Ibrahima la daa woowee Xalilullah, moom la ko daa woo, moom la daa woowee Cheikh Ibrahima maam Saliou. Maam Saliou moomu defal na Cheikh Ibrahima ak listixaar, ndax njëkk loolu ñoom dañoo doonoon dara. Dégg naa mas nañoo ànd dem ci tooli xàbbu, seen nijaay moo fa daa bay foofu ci njabi la ne. Bañ àggee yoroon am ndox def ko ci ab sio di liggéey ba yàgg, ñoom ay xale lañ booba. Baaxuj ba ñëw këpp ndox ma. Nijaayam daan ni man de xale yi rek laa yërëm, ndax ndox mi tuuru na te kër ga sori na. Nee na Cheikh Ibrahima moo ne ces jumtukaayu ndox boobu wëndeel ko ci bopp bi teg ko mu fees dell ak ndox, bu mu yem kenn nag, ndax mi ngi ci téere bi. Téere bi moom kenn moomu ko, ku xoole bañ tëj la ci te mënoo tubbi tëj sa bopp ab yaafus nga. Muy alxuraan karim.
Dëgg la.
Ñun kenn duñu tëj ci alxuraan, ndax xam nga ni baat yu ñàkk baat yi nga xam ne ay araf la, ñu dajale ko muy ay baat, xaraf yi nga xam ne ay xuruuf la ñu dajale ko muy ay kalimaat laa bëgg a wax. Ñu yégal niveau bi tuuti nag Oustaz Modou.
Niveau bi kay yéeg na sëñ bi.
Ankay day gën a yéeg.
Laa ilaha illallah.
Ci sëñ Moustapha.
Xam-xam bii ñuy waxtaane nga xam ne dañ naan alxuraan xaala xaalallah ak xaala rasulullah, ndax yonent bi bi muy dem ba na fi benn téere boo xam ne mooy jàngale naxu?
Déedéet, amul.
Déedéet.
Boobu ko fi de.
Déedéet.
Te pourtant alxuraan lépp naxu la ba fees, waaye gars yi seenu njàmbaar a tax ñu génne ko mu dëppog li am.
De bàyyiwu ko fi de.
Kon mën naa génne leen bokk ak loolu.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ko xamul sax, xama ci àggul. Li tax ma koy wax, jamonoy Seydina Aliyu
Karramallahu wajhahu.
bi yonent bi demee ba ñoom ñëpp dem ba Seydina Aliyu ñëw, la dégg kuy jàng alxuraan di ko yàq.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Anna Allaha bari'un minal musrikina wa rasuluhu, mu ni moom wa rasulahu. Yonent Seydina Aliyu xëm woo Abul Aswad ad-Du'ali
Allahu akbar.
Duwali.
ni ko lii nañ ci sàkk pexe, on xu zaaka naxwa, mu dem daal di tëgg naxwu def fexal ismu xaraf. Léegi nag ci biir naxwu dafa am loo xam dañ koy wax ihraab lañ koy wax. Ihraab boobu soo xoolee bañ la ba dañ mooy xool mujjug baat yi lañ masque ga fay nekk, loolu mooy ihraab. Mooy suñ la waxee ni la fii dafa rafaa, soo xoolee masque loo nga fay fekk muy loo mën a gis ci xalaamaatul ihraab al asliya laa bëgg a wax.
Naam.
Wa xalaamaatul ihraab al farhiya. Bu dee al asliya boobu bu ñu nee fii dafa rafaa, boo nee jaa al mudarrisu da ngay xool ne fii masque lonk moo fi nekk. Al mudarrisu faahil la, marfuux dañ koo rafaa. Lan mooy mandargam rafaa bi? Nga ne lonk gii.
Lonk gi. Damm la ko feeñ ca mujj ko.
Waaw. Nga jóge fële daal ni sallamtu xalal mudarris. Sallamtu al mudarrisa kon ngay wax. Sallamtu ndax am nga faaxil ndax mooy tuji. Waaw, nee nga sa, nee nga su fii, nee nga fii sa. Nga ñëw fii daal ni marartu wala nga ne sallam, wala nga ne sallamtu xalal mudarrisi. Wax nga fee ni sa, wax nga fii ni su, wax nga fii ni si.
Si.
Yooyu yaa ngi koy gis.
Ala day jalgati.
Fii dafa nasab. Lan mooy mandargam nasab mi? Nga ni fataa ji.
Fata.
Day fekk muy al asliya. Waaye bu dee al farxiya, boo nee jaa haulaay, léegi haulaay nu mu def?
Jaa fi'lu mat la.
Waaw, haulaay faahil marfuux la, waaye suuf lañ ko def.
Marfu.
Lu tax? Mamnuux mina sarf la.
Mamnu min as-sarf, naam. Du soppiku.
Waaw, jaa haulaay doo wax haulaa u de, boo ko waxee wax nga erreur.
Déedéet. Waaw.
Waaw, boo nee raaytu daal ni haulaay ngay wax, doo wax haulaa u ba tey de.
Raaytu fi lak faa'il.
Boo nee sallamtu tamit xala haulaay ngay wax ba tey.
Waaw.
Te pourtant ni mu darisu def la def.
Dëgg la.
Am yeneen yoo xam ne nag dañ koy binaa. Bu ñu la mooy li ma la wax léegi, bu ñu la waxee ne mooy haulaay ji, bu ñu la fii dafa rafaa, nga dem fi ko masque lonk ga, loolu xut la, te pourtant dafa rafaa.
Waaw. Waaw.
Kooku mooy Cheikh Ibra.
Te lu ñu binaal ci lu rafaa dafay rafaa.
Waaw, kooku mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra dañ koy binaa, kenn du ko, Cheikh Ibra kenn du ko ihraab.
Ca
Waaw, Cheikh Ibra kenn du ko ihraab, dañ koy binaa.
Ok, binaa.
Man yuxram al i'raaba bi nutqi ixtabal.
Tam mangoog. Waaw, te mën naa gën a xóot loolu. Am na lu ñuy wax ihraab ak taqdir yi. Waaye léegi jaa Moustapha nag, ak raaytu Moustapha ak maratu bil Moustapha bi, te doon ni Mustafi de, boo ko waxee nga erreur.
Bi Mustafa marartu bi. Waaw. Waaw. Déedéet, marartu bi.
Nga koy jar.
Waaw, te xam-xam bii ma la wax, salaa salaam bàyyi ko fi, gannaawam la ñëw, te kenn mënu ko weddi.
Waaw. Déedéet. Déedéet.
Jamono yonent bi da amul woon moom.
Kon loolu leer naññ la.
Yaa nga ca kaw nag, yaa nga dugg ci niveau boo xam ni bii nag moom universitaires yi xam nañ li ma wax. Ma nga dugg ci niveau boo xam ni moom ca kaw a kaw a kaw la. Ca kaw a kaw xam-xam pire lay jàngale.
Wallaay.
Waaw waaw, sëñ daara yëpp bëgg nañu.
Léegi nag loolu, faw ñu xam loolu mooy lan. Boo dikkee ñu ne la kii li la waroon def ci diine fekk nga defu ko, xool la muy def mooy lan.
Waaw.
Ndax boo nee fii sa kër gi avion la moom day naaw, da ngay waaru ci naaw gi li muy naaw, waaye dem la aéroport xool xel wu mu daw doog a naaw, parce que naaw dong ko desee.
Seet.
Avion xel wu muy daw, boo demee aéroport bu naawee da nga xam ne kii naaw rek ko desee, mënut a def leneen.
Dëgg la de.
Bu naawul day daanu mbaa mu def leneen.
Billaay dëgg la.
Kooku mooy Cheikh Ibra.
Ci di Birahim.
Àgg ci boroomam, sori ci boroomam. Ci weeru koor wii la gàddaaye woon 17 ci weeru baraxlu la déparé ay këram, bàyyi ay bokkam.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Cheikh Ibrahima Fall yaa nu ginde suru maam Seynabu Njaay. Cheikh Fall góor ya bula suru maam Seynabu Njaay. Cheikh Fall góor ya bula. La ilaha illallah. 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 Fall. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Na ñëpp defu ni nu màggal Cheikh Ibra Fall abu rijaalu laay Fall boo guddee jaam ñi fande. La ilaha illallah. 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 Fall. La ilaha illallah. Mustafa Faal boo guddee jaam ñi fande am ni Moodu Mustafa Yàlla daal Faal nga yëngoo am ni Moodu Mustafa Faal Yàlla daal Faal nga yëngoo. La ilaha illallah, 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 Faal, la ilaha illallah Musa soo guddee jaam ñi fande la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Mustafa la ilaha illallah, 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 Faal la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal la ilaha illallah Musa la ilaha illallah, la ilaha illallah Mustafa Yàlla daal Faal ngay ngaaw am di Faal Seex Mustafa Faal boo guddee jaam ñi fande.
Jërëjëf Cheikh Modou Aïda, doy na waar kay. Lii mami naan niveau bi kawe na trop.
Waaw waaw.
Te ci introduction rek la ñu nekk. Dañuy introduire nii rek ndax daanaka dëggi dëggi waxtaan wi xuusaguñ ci.
Sëñ Galas Kaltoom
Dañoo amane sujet bi. Ah, sëñ Galas Kaltoom.
Mu sëriñ Baara mu sëriñ Fàllu.
Waaw.
Nee na bég na.
Macha allah.
Waaw, nee na bég na ci Seydi Mouhamadou Moustapha.
Macha allah. Tey daal lii la ñu leen bëgg a bégalee ci guddi maam Cheikh bi ci Télévision Futurs Médias. Xam nañ ni yéen ñëpp bég ngeen, waaye nag dañoo introduire rek te tàmbaleeguñu, développé guñu bu baax. Am na ay réaction yoo xamante ni mu ngi jóge fu ne. Sëriñ Mamor mu sëriñ Abibu mu sëñ Manumbe walay sa ñu ngi lay ziar bu baax. Moom itam mu ngi ànd ak ñun ci guddi gi. Soxna Bali Muntaxa kenn du moom. Moom it dafay fanaan ak ñun di ñu ñaanal.
Yaayu taalibe yi.
Ci itam di rafetlu jotaay bi, mooy yaayu taalibe yi, yaayu ndongo yi.
Yaayu ndongo yi.
Waaw, soxna Bali Muntaxa nee na mu ngi bëgg.
Ñu koy nuyu soxna Moumi Kébé, nu ngi koy nuyu.
Mu sëriñ Ablaye Tage.
Waaw, mu sëriñ Ablaye Tage Waaw, mi ngi noonu.
Saliou. Moom kenn du moom.
Waaw.
Tey daal oustaz ñëpp kontaan nañu.
Mais laaj Pape Baye Fall yëpp nag.
Waaw.
Waaw, soxna maam Jaara Fall.
Waaw.
Doomi sëriñ Abdoulaye, sëñ Abdou, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Soxna Jaara Fall.
Di soxna sëñ Seexuna transitaire.
Macha allah.
Moom itam mi ngi toog di déglu boole kook ak i jooy ci maam Sidi Ibrahima. Waaw, soxna maam Mariam mu sëñ Abdou Lahad moom itam mi ngi toog di déglu. Cheikh Anta Samb sa xarit.
Cheikh Anta Sama seexu
mi ngi lay nuyu. Nee na tey mbooleem Baye Fall yi, mbooleem murit yi bëgg nañu.
Wallaahi.
Ma ne ko kuy jullit rek bëgg nga Sidi Ibrahima.
Wallaahi.
Te sëñ Moustapha xam-xam pire la nu mosolagum tuuti rek. Te tàmbalee gunu.
Kon comme tàmbalee guñu, ñu dugal publicité yi dellu si waat.
Waaye bala ngay dugal publicité, sama waa kër dañ ma yónnee léegi ñoom itam.
Ñoom Soda Mbacke.
Déedéet, bii nag soxna Ami Mbacke la moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Waaye ñoom ñooy mbokki Soda.
Soxna Ndey Mbàkke, waaw, ñooy mbokki soxna Soda ak soxna Ndey Mbàkke moom Serigne Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. Daaru Xuddoos daal tey boo duggee kenn nelawul. Soxna maam Fatma Mbàkke moom Serigne Saliou ambassadeur mi nga xam ne damaa bokk ak moom Serigne Modou Moustapha, moom itam ma nga toog di seetaan, ñëpp a ngi toog, kenn nelawul bàyyi.
Mu ngoog, ñun ñëpp jot nañu ay yóbbante. Yow moom sa téléphone bi comme communiqué.
Ah, man sëñ Abdou Khoudoss moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na moom dafa sopp lool sëñ Moustapha. Donc nag man am naa laaj boo xam ni xam naa bu ñu ñëwaatee bàyyi faaw ma laaj ko waaw sëñ Moustapha, parce que Baye Daaru ak ñi nga xam ni ñoom ñooy Baye Fall yi ñoo bokk Baye.
Ci nga koy doog a laaj. Da nga koy répété xanaa parce que da ngaa dër. Gis nga.
Donc Baye boobu bëgg naa mu wax ñu ci diggante maam Thierno ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Te ngaa répété rek.
Maa ngi ci bu ñëwee moom laaj bi Baye laaj naa ko ba pare, yow xam nga ko.
Su ma ko laajaatee du ko mën a waxaat.
Bu dee dama ko wax mu càng rek yow nga jàllale.
Xaw ma ko de, jàpp ma ko de, jàpp ma ko de. Mamadou Ndiaye tamit yaa ngi jot ay yóbbante rek depuis
Pourtant mënoon nga ma koo
Bilaay
sànq.
dénk ma téyel la ko ba ñëw.
bilaay El Hadj, ñi ngi jot yëbbante fu ne. Jëwriñ jàmm gën vraiment bég nañu. Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Mountakha nekk Porokhane bég na. Serigne Manel Fall El Hadj, waaw, bég na lool tey jii ci waxtaan bi nga xam ne dañuy doog a tàmbali.
Manel waaw. Mooy càmmiñu ki ne Fall ak Kuti Fall.
Xam naa dinañ ñëwaat ci kanam.
Xadi yow it yaa ngi jot rek.
Waaw, ñoo ngi jot Pape, fi mu toll nii kay message yi day gën di bëri di dem rek. Ñuy nuyuwaat bu baax sëñ Abo di suñu sëriñ bu sëriñ Cheikh Saliou. Donc man laaj bi ma amoon Pape Cheikh mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw maam Bamba bi mu fi jógee moom naka la def ak bi ko borom daaru woowee ngir mu wane yoon wi. Ci loolu laa bëggoon ñu ñëwaat ndax histoire yi tout le temps dañuy raconter avant, pendant bi fi maam Bamba nekkee, mais après bëggoon naa xam nan la demee.
Voilà, dina ci ñëw xam naa ci kanam tuuti.
Incha allah.
Pape Thioune itam yaa ngi jot ay yóbbante rek, n'est-ce pas?
Waaw, maa ngi turando, maa ngi jot sëriñ Maam Cheikh Fall mu sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom mi ngi ñuy seetaan.
Waaw.
Seck Ndaanaan, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bu ko defee Moustapha Wade moom itam mi ngi ñuy seetaan. Ak sëriñ Abdou Khadre, professeur sëriñ Abdou Khadre Wade. Moom itam mi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee turando, man nag moom ma dugalaale question bi.
Waaw, bu la neexee bu ñëwee nga jox ko ko
Noonu bu ñu demee ba ñëw.
Bu gaaw rek quoi.
comme ça mu bañ a fàtte.
Aywa.
Ah waaw, bu gaaw rek.
Waaw.
Wax ko rek moo ko fàtte laajaat la ko.
Waaw.
Waaw kay.
Waaw kay, muy ñetti question.
Waaw. Ah, turando, ma dem.
Bis aywa Pape.
Waaw,
Waaw, bismillah.
Waaw, parce que xam naa ni foofu la war a dugg.
demal.
Mooy ci daje ba.
Daje ba.
Dafa am ay ñaari baat yoo xam ni sëñ Basiru daf ko wax ci Minanul Baaxul Xadim. Muy sayxin mu wasilin. Lu tax mu wasilin ji? Nuura xaqin ji aussi. Lan moo ko waral? Ak bi saaratin boobu ni soxlawu ko. Lu ko waral ak lu tax après maam Cheikh Fall am alal jooju yëpp, alal jooju yëpp maam.
Cheikh Mosil ismu maf'ul la.
Waaw waaw.
Waaw, kon tontu bi ci kanam la.
Waaw.
Mais Pape, non, man dama jot ay message fii léegi.
Ah oustaz, da nga bëgg a dugal question yooyu tam wala message yi rek? Sa téléphone yàlla na nekk sama téléphone. Ay Wave ak ay Orange moo nekk lu nit koy dugg ci téléphone Fall. Waaye nit ku baax ku ma bëgg la.
Wala mu dénkuñu ko.
Moom lekkul dara bàyyi ma moom. Vraiment.
Mais Pape, man damay jékki-jékki di gis ay Wave 500 000, 300 000.
Yoo dul comprendre.
Man daal sama téléphone bi tamit.
Loo ci comprendre rek wala yow yónneel.
Waaye nit ñi lu tax ñu bëgg ma, Pape?
Man damaa jaaxle.
Mais Pape Sagnang ma nga Touba, moom itam nee na mi ngi bàyyi xel émission bi. Waaye Cheikh Diop Kokki mu soxna Bali Muntaxa moom itam mi ngi apprécier loolu
Waaw. Cheikh Diop Kokki.
Sama xarit.
waxtaanu sëñ Moustapha bi.
Macha allah, suñu xarit la moom.
Message yi daal Pape bari na, mais Wave yi moom bu ñu posé rek ma partagé la.
Bëri na de. Nga transféré ma mu ngoog. Jërëjëf. Kon yéen tam mën ngeen cee bokk. Sophie, ñu ngi lay bind ko woo, mais dama lay bàyyi nga tàngalal ñu ceeb bi mu xaw a xooñ rek. Nga xam ni pendant publicité bi jàll mën nañoo xéewlu.
Waaw.
Bu ko defee ci kanam ñu àggali waxtaan beeg sunu sang Serigne Moustapha Fall Yaram. Yàlla na yàlla dëgëral ko. Tey waxtaan wi mu tàmbaleeg ñun ci Télévision Futurs Médias ñëpp.
Moo ñu ko tuddee Seydina Ibrahima alayhi salaam. Wa is yarfa'u Ibrahimul qawaahida minal bayti wa Ismaahil rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimayni muslimayni.
Rabbana lakka.
Muslimay ni.
Waaw, muslimayni. Kon baatub lislaam mi ngi noonu. In kuntum yaa xawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Loolu Seydina Moussa alayhi salaam moo ko waxoon. Boo demee ca Nuux wa umirtu an akuna minal muslimin. Boo demee ca Xiisa tamit noonu. Wasat bi annana muslimoon. Kon lislaam ab tool la.
Est-ce que
Ku ne danga caa bay sa waar. Cheikh Ibrahima ni mu bayee lañ mos a gis ci àdduna. Ndax suñ borom li ko dal am na ci leen ci ay jaamam di ay kilifa, ngay kilifa yàlla moo koy def nit.
dëgg la.
Waaw, ndax ku topp kilifa yonent bi mooy topp nga ma ko may mooy nga ma. Fii ndax ñun ñi fi ñëw di wax dañoo jékki-jékki rek dugg fi.
Déedéet.
Bu ñu jékki-jékki dugg ni émission la ñuy def, lu ngeen di wax génn leen ngeen di wax.
Waaw, dëgg la de.
Kon nit ki bëggul ku ñëw ci moom te jaarul fenn.
Dëgg la.
Yàlla nekki noonu bëggul ku ñëw moom te jaarul fenn.
Gars yi de ndax am nga rendez-vous lañ lay wax.
Mango da nga naan Sénégal la dëkk rek léegi suba dafay dem pale ajo.
Est-ce que
Ba xam boo demee da nga dugg wala déet.
Surtout bu bees bii.
Moo tax Cheikh Ibra Sëriñ Tuubaa ni teg na ma foo xam ne bu fekkoon may jëflante sama borom man mii lay faral. Xam nga lu tax? Yàlla moo ko xës booleeg moom ba noppi. Dëggu gi mu dëggu moo tax mu wax loolu.
Allahu akbar.
Loolu tamit faw ñu koy xam. Xam ne Cheikh Ibra ndigal boromam lay wéyee. Danga naan Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na bu yàlla taxawoon nee Sëriñ Tuubaa taxaw nee ma jëm ci moom. Loolu yow mën naa firi sëñ bi.
Dëgg la.
Jógal nga dem tribunal, sa avocat bi taxaw, juge bi taxaw, ba xam ci kan ngay dem.
Ci avocat bi kay. Ca të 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 wax ji jeex na tàkk nag léegi.
Loolu rek, loolu dong la, wax ju du feneen.
Mais lii leer na de.
Déedéet, wax ji kay jeex na.
Du dara. Loolu yaa yow yaa ngi koy def fii ci àddina te bàyyoo ko xel. Nit bëgg nit ba ak xetante ko xeeñ ngeen, loolu mënut a nekk. Inni la ajidu riiha Yuusuf law la an tufannidun, ngeen ko fàtte.
Wala antu fannidun wallaay.
Doom yi ne ko inni lëf yi ne ko lëf yi daalikal xadim.
Waaw.
Dane ko innaka lëf yi daalikal xadim.
Innaka la fi dalal
Falamma an jaa al basir xalaa wajhihi fartadda basiran xaala alam aqul lakum inni a'lamu ma la ta'lamun.
alqaahu qaala alam. Allahu akbar.
Kon xetuk nit dana xeeñ nit. Loolu yëpp yu amoon la. Salaay salaam bi mu doonee ab yonant am na 13 at ci ak Baay Faal la nekkoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, 13 at avant julli di ñëw ci lu mu ne woon.
Wax nga dëgg de.
Am na ñoo
Sa waay fi nga siifee baaxut de.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Barkala.
Mais sëñ bi fi nga tollu garaaw na de.
Loolu dafa neex
Macha allah.
Waaw, Cheikh Ibra daa garaaw.
de. Wallaay.
Est-ce que
Xaritu Abba la ay dara.
Bala maa duggaat damay nuyu sama baay sëñ Moussa Jaxate Xaadimul Xaadim Saxum Tuuba, ndax dafa woo léegi wax ma lu daw sama yaram, ndax moom sama baay la doon àndal sëñ Moussa Fatikan. Nee na ma yoonu murid yëpp laa duggal, soo mënoon dugg wala mu ñëw teewee ko dama koy teewee.
ndeysaan.
Ma ne ko nag ñun li ñuy wax yéen ñu ci nàmpatal, ndax yéen la ñu xool ba xam ne Sëriñ Tuubaa kenn warut toog wala Cheikh Ibra di wax ci moom ci xaala ak xiila. Xaala sax baax na, waaye xiila moom la kenn xamul ndax
Ku ko wax.
waaw ismu majhul la, du maxlum di.
Xii la waxeef nañu rek.
Est-ce que
Waaw, kon na faaw ñu ciy wax. Li ma la waxoon léegi ni la alxuraan ba mu jeex lépp naxwu la, te yonte bàyyiwu ko fi woon, waaye góorgóorlu jàmbaaru gàññee ko fi indi. Waaye inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna.
wa amwaalahum
Léegi yuxaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna yàq yuq.
fa yaq wa yuqtaluun.
Waaw, fa yaqtuluuna.
Wa yuqtaluun.
Wa yuqtalu.
Waaw, dañ leen rey yéen ñi ñu jàkkaar lool, wa yuqtuluuna yàlla nangu xam ne yëfari te moo leen moom. Dañ leen rey ñu rey leen. Waaw, mooy fi'lul maxluum ak lil maxluum ak lil majhul. Moo tax man la nag fanweer 13 at yi avant julli di wàcc ci lan la yonente bi nekkoon lul ak Baay Faal. Ndax am na ñu ci faatu woon, yonente bi ña nga àjjana. Waaw, buñ jekkee am na lu bari lu leen raw ci lislaam loo xam ne xamuñ ko.
Fekke wuñ ko, dëgg la.
Waaye nag dafa am loo xam ni yàlla inna allah la yuxayyiru ma bi xawmin waaw, te zalika bi anna allah lam yaku muxayyiran nihmatan an'amaha xool lam yakku yakun la woon, lam ji ci dugg moo dagg nun gi sànni.
Xataa yuxayyiru ma bi anfusihim. Ana ala qawmi.
Xarfu nafyin wa jazmin waxal bil
Est-ce que
Waaw waaw,
mudaari'i maadiyan.
c'est
Lam yakun.
tara kayfa fa'ala rabbuka nga def ci alam mu dagg yaaga sànni, nga ni alam tara da nga dagg yaaga sànni, lépp moom la ba jeex. Mu ñëw nag moom Cheikh Ibrahima daa am lu ko indi, muy li yonte bi xeex ba sonn, ku ne bay sawaar ba sonn te mënu ko fi jële, muy naafeq.
Sallallahu alayhi wa
Ndax masque gi yat gi leer na, lonk gi moom Leer na. Néeg gi nag moom mooy jafe-jafe bi. Léegi lonk gi, yet gi leer na, néeg gi leer na, waaye lonk gi mooy jafe-jafe bi. Ñi dañ koy bëgg a tàllal, ñi bëgg koo def néeg. Léegi naafeq yi foofu la dikkee. Cheikh Ibrahima nag waxtaan woo xam ni Gébb Fall la waxtaan 1922 Maam Alaaji Maalik nelawee.
Di la talaanu
Mu toog dégg fere yi mooy taalibe di wax naan maam Tijaan yi nuñ def bi Maam Alaaji Maalik nelawee. Cheikh Ibrahima ni ci ton ni leen waaye Cheikh Ahmad Tijaan Sëriñ mu doon borom wirdi ba mu nelawee nuñ defoon.
Est-ce que
Daan ni maam ak Sëriñ Tuubaa ñëwuñ fi ngir woote ay tarixa, dañ fay ñëw ngir woote rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
sallallahu alayhi wa sallam.
ak dugalal ko la mu bëggoon mu dugg, ak génnal ko la mu bëggoon mu génn, ak génn naafeq. Nee na sax lii rek moo waral xaajale ko bi. Waaye lu ko jiitu kaana naasu ummatan waahida fa ba'asa lahu nabiyyiin mubashirin wa munzirin.
Waaw. Yàlla yakuna linnaas
Li fi andi yéefar yi xam ngeen ko. Laa tasarunna wuddan wala suwaahan yaxuusa wa yaxuuqa wa nasran, ñooñu waxad adallu kasiran.
wala tazidi zalimina. Est-ce que
Dañ ko bañoon a fàtte def ko ay timsaal di ko mujj ñu koy jaamu. Seytaane jinne yi ñëw làqatu ca lu ñu wax mu mel ni moo am. Moo tax ba ko Seydina Aliyu di toj la mu doon wax dégg ngeen ko, jaa al xaq la doon wax, innal baatila kaana
zahaqa al baatil.
kaana zahuqa.
sahuqan. Waaye léegi al baatilu ak baatila lan mooy seen différence? Inna ji moo tax xoolu amanna billahi wa ma unsila ilayna, dégg li ma la wax bu baax a baax, wa ma unsila ila ibrahima, ila ustaas, ila ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wa lasbaati.
Waaw. Wa isxaaq wal asbaat
Wala ba ti.
Waaw, waaye inna ibrahima nag wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wa lasbaata,
Inna harfu nasbin.
inna ji rek ko waral.
Kese.
moo ko soppi.
Waaw, Ibrahima foo ko fekk mamnuux mina sarfi lay doon, des ko ihraab, ndax bu ñu ko doon ihraab kon boo nee ilaa foog nga ne Ibrahimi, te maa laa yenn sarif la.
Ca ta ta ta. Ibrahima te maa laa yeen sarif la fataa lay jare.
Bu waree kasra doo fekk, bu waree jar doo fekk kasra de.
Moom la borom Ibnu Malik ne walit tiraarin aw tanaasubin surif zu manari wal masruufu xat laa yeen sarif.
Waaw waaw, moom yow neex ngaa waxal nag.
Skay
Léegi Cheikh Ibrahima mu ni génn naa fiq ci lislaam moo ko fi indi, te naa fiq nag lu moo yàq àdduna, ndax wa izaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum
Sidi Ibrahim.
Wa in yaqulu tasma tasma li qawlihim ka annahum xusubun musannada
wa in yaqulu tasmax li xawlihim te ka annahum kat xusubun musannada te yaxsibuuna kat kulla sayhatin alayhim humul aduwwu faxsarhum xaatalahum lahu annaa yufakuun.
kulla sayhatin alayhim faxzarhum annaa yufakun
Ca ta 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 faadaruhu.
Waaw, wa izaa qiila lakum ta'aalaw yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'uusahum wa ra'aytahum yasudduuna wa hum mustakbiruun sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum.
yasudduun sawaa'un alayhim am lam tastaxfir lahum lam yaxfir allahu lahum
Moo tax Baay Faal li ngeen def ci ndog yi ñu leen koy sikkalal bu mu leen métti de, déedéet. Wa minhum man yalmisuka fi sadaqaati
fa in u'tu minha wa in lam yu'tu minha.
radu yasxatuun isaa hum minhaa yasxatuun.
Allahu akbar.
Day am ñoo xam dañu ni sikkal ci li ngeen di def, naan leen li ngeen di def baaxul, te boo leen ko joxoon ñu jël. Ku julli yaa jullu peek, waaye ko joxe amoo foo jublu, foo tourné joxe ñu jël. Pape Cheikh a ngi ni jàkkaarloo kenn te joxe ñu jël.
Dëgg dëgg la.
Dëgg la dëgg la de.
Est-ce que
Allazina nag yalmisuuna al mutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqaati. Am na ñoo xam ne dañuy sikkal jullit ñi coobare war a joxe seen alal ngir yàlla. Am na ñeneen ñoo xam ne amuñ alal, wallazina laa yajiduuna illaa juhdahum, yaa ngi leen di ree fa yasxaruuna minhum, waaye yàlla du reetaan de,
fa yasxaruuna minhum
Déedéet.
saxira allahu
waaye yàlla da leen toroxal, saxira lahum minhum.
wa lahum azabun alim aw laa tastaxfir lahum falan yaxfir allahu lahum
Istaxfir lahum dikkaat, in tastaxfir lahum sab'iina marra zaalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu hum faasiquun.
wa maatu hum faasiqun. Est-ce que
Bu xare jotee ñu koy jéem a dogal ngànt, jóg leen ñu dem xare, ñuy dogal ngànt. Xare Uhud, Tabuk, waxtu boobu nekkoon waxtu bu sedd la woon. Yàlla ni leen yaa ayyuhallazina aamanu maa lakum, lu leen dal, isaa qiila lakum infiru fi sabilillahi ittaaxaltum, ngeen diis diislu borom alal yi, ndax dundug àdduna da leen a gënal alaaxira.
allahu akbar.
Araditum bil hayaati dunya min alaaxira, bu leen ko def mukk. Te law kaana xaradan xariban wa safaran xaasidan kon lattabaxuka walakin baxudat alayhim suqa wa sayxalifuuna billah.
Lattabauka walakin ba'udat alayhim law istataana la xarajna maakum. Allahu akbar.
Yàlla ne yonent bi ko doon jéem a nangu ngir tàgg gi ñu ko tàgg naan ko dañoo am suñu jur ak dañoo am suñu soxna ak dañoo am suñu nangam. Yàlla ne ko yow moom xafal la waxan ka, waaw, ndax yaa leen ko li ma asin li leen ko digal.
Lima azinta lahum.
Ndax tàggoo gi moom ku doon jullit pire yonent bi duñ la kaañ xaraje ngay am leen looy teg.
Déedéet.
Laa yastaazinuka llaziina yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxiri, ñoom moom duñ la tàggu mukk moom. Waaye innamaa yastaazinuka llaziina laa yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxiri wartaabat quluubuhum fahum yataraddaduun.
fii raybihim yataraddaduun. Est-ce que
Loolu nag jàmbaar loolu moo fi indi Cheikh Ibra Fall. Mu am lu am solo lu sëñ cun mi wax muy minal xaxdi wal bayxa. Dama la ci jox xisa bu gàtt. Sëñ Modou Binta am na vidéo bu génn fan yii, yéen a ngi koy seetaan. Ibrahima, yéen a ngi koy seetaan. Dégg nga lam ca wax, sama baay sëñ Modou Moustapha Fall moo njëkk a wutu Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Tuubaa da ko woo ci njaareem te ko defarloo am mbaar. Cheikh Moustapha ñëw wax ko waajuram Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daal di bàyyi ba fajar mu jël jumtukaay mbaar ma, mbaar ya seng yaag pont yaag yëpp yónnee ko kër sëñ bi. Sëñ bi fajar gi bi ñu koy wàccee mu dégg ko, waaw daan ne loolu lan la? Ñu ne Cheikh Ibra moo fi yónnee da ngay defarloo am mbaar. Cheikh sëñ Tuubaa ne leen santuma ko, Modou Moustapha laa ko sant. Ne leen mot seen tànk yi. Biñ dikkee wax ko Cheikh Ibra indi bagage yi mu gis ko, xam nga lu mu leen wax? Lu sëñ Bamba wax ñu ne nee na sant la ko Moustapha la ko sant. Mu ne ko ku xamoon ne boo amee doom mu dox sa diggante liggéey sëñ Bamba jana bañ am doom.
Allahu akbar.
Loolu mooy minal xaxdi wal bayxa. Ñu bari tey boo leen xëyoon, boo leen daa defloo dara ba tey nga defloo ko seen doom wala nga defloo ko seen rakk, la ñuy njëkk a wax mooy kañ la soowum ganaar bañ a ngalaa bi kuy. Duñ xoole fa Cheikh Ibra wax xoole de. Cheikh Ibra moom dafa xam ni gémmiñ guñ xar ashhadu an laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu moo tax suñu borom xar ko. Waaye nee na moom bosam mën na ko bañ wax te du ko wàññi dara.
Est-ce que
Nee na lu tax ñu xar gosom mooy sëñ Bamba lu may liggéeyee. Sëñ Bamba lu may liggéeyee ak sama liggéey ngi nii. Loolu rek moo tax ñu xar gémmiñu ko Cheikh Ibra. Kooku kon amul nag ci saayir, suñ luwaay saayir yi amul ci benn loi boo xam ne ci kaw ñëpp la dal. Wala am na Njaay loi am na loi, ndax loi yëpp ci kaw ñëpp la dal. Loi bi day tere nga jaar fii mooy autorisé keneen mu jaar fi.
Dëgg la de.
Loi yi tere nga jaar fi.
Waaw, mu jaar fi.
mooy autorisé keneen
Mu jaar fi, dëgg la de.
Ah, te boo demee ci feu rouge fekk fi police bi, looy xool foofu nga xoolal police bi bu tàkkee rouge mun la ñëwal na nooy def.
Dëgg la. Non, dafa bokk ci code de la route sax.
Léeg-léegi ñu téye la sens interdit, kilifa ñëw ñu ubbil ko mu jàll te sens interdit la.
Amul benn loi bu dal ci kaw ñëpp.
Xoolal couvre-feu rek.
Ma ngoog.
Ñi am autorisation dañuy génn guddi.
Waaw.
Ñi ko amul ku génn ñu ramasse la.
Waaw. Te léeg-léeg sax am ko xam ne du ko am ba pare day génn bëgg commencé ba mu coow. Kooku moom moo gën a soof moom.
Mais digganteem ak seex yi moom Seexul moom Sidi Birahim.
Mooy
Digganteem ak seex yi, maanaam ñi mu fa fekk ak ñi ko fa fekk, diggante bi. Digganteem ak seex yi.
Dañoo wax ni.
Waaw.
Liggéey bi.
Waaw waaye soxna.
Loolu sax bu waaye bu loolu bu ma ko tontee dama daal dugg ci laaju soxna Fatou Ndiaye bi. Soxna Biisu.
Soxna Biisu, waaw.
Bu ma ci duggee daa mel dama Xadija.
Xadija.
Waaw, su ma ci duggee damay duggaale ci loolu, waaye lu mën a xew mooy dañoo wax ni fekk na fa 39 bu 40 leen, waaye lu mën a xew moom bokkuñu woon lu leen yëkkati. Du ma fi ne naan dëgg la wala du dëgg, waaye bokkuñu woon lu leen yëkkati. Njëkk loolu sax sama wëllëre bi maa ngi koy nuyu bu baax, sëñ Ousmane Lo.
Ousmane Lo.
Waaw, nga xam ni surtout sëñ Mamadou sëñ Modou Lo Dagana la.
Lo Dagana.
Modou Lo Dagana Ca
Di sunu lépp. nga xam ni mënu ko fekk kër Cheikh Ibra di ba ko fiy jéem a génne moom. Ndax bis bi lii rek ware na ko. 49 nit, 39 bu 40 leen, loolu lañ wax.
Maanaam bi muy ñëw.
Waaw, Waaw, dañoo wax ne fekk na fa loolo, waaye dama ne lu ci mën a xew moom bokkuñu woon lu leen yëkkati.
ci sëriñ bi.
Ndax ku ne ci daara di jàng ba yàgg sëb sëriñ xëy def déclaration ni la ni kat man bis nekk tey nangam ak nangam, bokkut ak ka jóge ci àll ba di wër ba bu gisee ku fa jógee sax, ndax ba mu gisee sëñ Adama Gueye fa mu jógee dafa daal di wàcc rek daal di ñëw ne nit ñi bu ngeen doon jigéen ma ne sëy ngeen bonn lor. Loolu mooy xamal ni suñu borom defaroon na ko nuura xaqin.
Nuuru xaqin da nga xam ne loolu la ko suñu borom defal. Moo tax bi mu gisee sëñ Adama Gueye loolu la wax moom, yéen ñi bu ngeen doon jigéen na da ngeen ma yóbbu seen sëriñ bi ma jébbalu, wa ilaa ma jébbalu ci yéen. Xam nga wa ilaa ji mooy léeg nit da koy wax, walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la kuntum minal xaasiriin, falaw laa la wax, falaw laa.
Fadlullahi wa rahmatullah.
Waaw, kon bu doon ngëneelu yàlla te ngëneelu yàlla kon kay jëratul leen. Moo tax mu leen da ngeen may yóbbu, da ngeen may damay jébbalu ci yéen wala ma dem ci kooka, damay dem ci kooka wala ma jébbalu ci yéen, ndax xet gi ko xeeñ moo tax. Man nag loolu ci Seydina Yaquba alayhi salaam laa ko ñu déggee ak Yuusuf, xetu diw mi ngi may xeeñ, mosuma dégg loolu. Bi nga xamee ni li ma la wax ci diggante bi ak seex yi rek, bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa génn na àddina, nga xam ni le 19 la fi sëñ bi jógee, ñu am juróomi fan, gouverneur may leen juróomi fan, bi sëñ Moussa Mbacke defee certificat décès bi mu am juróomi fan, da leen wax ne daje leen ba xam kan mooy jiite. Sëñ Tuubaa bindul fenn ni bu ma fi jógee na ma Moussa jiit, na ma wutu, bindu ko fenn, fenn bindu ko fa. Man gisuma ko, tey gisuma ko, gis ku ko gis. Waaye tubaab bi bi mu leen dajalee leen le 23 na ngeen waxtaan, bañ ndaje ma Cheikh Ibra ñëwul. Sëñ Moussa Mbacke bi mu teewee xam nga lu mu wax, lu ko tubaab bi wax, kan mooy kilifa gi? Maay kilifa gi. Xam nga loolu dafa neexul.
Waaw.
Daf ni yoon wi ña ko sosoon xëy na ñooy xam ba xam kan mooy kilifa gi.
Allahu akbar.
Daa di ne gees daa ne te nañ wooyu Baye Cheikh Ibra. Baye Cheikh Ibra ñu wooyu kër Cheikh Ndiarème mu ñëw. Bi mu ñëwee ba jub mbooloo mi la sumi dalli bot yi mu yoroon daay tàmbali raam jox boppam si Moussa.
Di raamal sëñ Modou Moustapha.
Waaw, bi mu ko tàmbalee raam rek la tubaab bi di jël, la gouverneur da tàmbalee jël régal bi dóor ci kii bi.
Di bind xam nañ li xew.
Waaw waaw, Ibra Fall mi ñëw mi yaakaar mooy kilifa gi nekk moom jaam-jaamaatu mun Moussa la.
Allahu akbar. Moom joxe na boppam bu yàgg.
Waaw,
Allahu akbar.
foofu la Cheikh Ibra wane yoon wa soxna si.
Ca
Daan ne képp koo xam ne Moussa doy na la defal ni ma def, comme doyul nga xool kala doy ngeen ànd moom ngeen dem.
Ñëpp ram.
Waaw, ndax laata muy wax loolu lettre yi bari woon na de, am na lettre yu ñu doon bind ku ne naan mën a bu ma fi ne naan nag diw ak diw fi nekkoon, waaye tubaab bi du xotti leer du ko suul.
Tubaab du xotti moom.
Waaw
Da koy photocopier denc ko.
waaw waaw, tubaab du jàng lettre di ko xotti mbaa mu koy suul.
est-ce que
Waaye lii moom na ngeen xam ne amoon na.
Moo rogalaat ba tey bu fi li ñuy wax kër mag moom, bu fi kilifa gi jógee, ñëpp ànd ak seeni rakk daal di dem yees lu ji ci ki toog.
Ma ngoog loolu Cheikh Ibra ko def.
Sidi Birahim.
Moo tax Sëñ Muntaxa yi mu delloo siwaat nii, yu yëpp mu delloo siwaat nii, cosaanul Cheikh Ibra Fall lu mu defoon la. Ndax ba mu koy xeex di ko def ñëpp dañu koon yaay dof bi. Tey ji ku deful ni moom dof bi rek lañ lay wooyee.
dëgg la.
Ndax ñëpp bu kenn toog ci kaw toogandoog moom loolu loon wax. Ñëpp ni ko yaay dof bi. Tey ji nag bu sëñ bi toogee ci kaw ko ànd ak moom ku ne ab dof lañ lay jàppe yow. Ba keroog ñuy xool loo doon. Kon loolu mooy jëfi Cheikh Ibra. Waaye bëgg naa loolu ma doon wax ci wàllu ni mu doon liggéeyee Mbàkke Kajoor tamit ñu ñamale ci tuuti.
Waaw.
Ndax koo xam ni dafay gas ay leeñ, ay pax, di gas ay teen, di root, di buub ba xëy ñu ne la àgg nga ci sa borom, loolu musu am ci àdduna. Te yàlla su bëggee def mbir du ko jaarale ci li mën a ne, li mënta ne ci la koy jaarale, li ñu mënta ne. Ndax su ko defee ci li mën a ne, bi ma wax yonent bi yaay yonent bi, di ko fal ab Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di ko def ni ko yaay ngën ji mbindéef boobu, ndax dafa jàngoon?
Jàngul dara, ummi la woon.
Kon du doon bu fekkoon dafa jàng du doon kiimaan di.
Munul li gën a garaaw sax mooy munul boo ko bindalee turam xàmmewu munul bind, munul liir.
Waaw waaw waaw. Wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxutuhu bi yamiinika isan.
Isal lartaabal mubtiluun.
Bu ko defoon loolu la ñuy wax.
Est-ce que
Waaye li ci gën a ëpp solo mooy loolu. Yàlla buy def day xool li mënta ne. Ba muy jox Sayyidina Isa Sayyidatina Mariama, lu waroon a am da ngay am boroom kër yaakaar ca njaboot, doo ko caa mën a dem sababu doo ko caa mën a am. Kii moom amul boroom kër. Inna Allaha astafaaki rek la ko wax directement. Wa tahharaki wastafaaki ala nisaa'il
wastafaaki ala nisaa
Seen alamin.
alamin.
Allahu akbar.
Moom Mariama.
Yaa Mariam uxnutii li rabbiki wasjudi warkahi ma'a raaki'iin.
Wasjudi
Moom Mariama.
Waaw, te yonte bi fekkewu ko de. Mu ne ko saalika lii ma lay wax min anbaa'il xaybi nuuhiihi ilayka ndax wa maa kunta ladayhim ba ñu tegoo xalima yi naan ayyuhum yakful Mariama fekk lu fa woon.
nuuxiihi ilayka iz yulquuna
Déedéet.
Kunta ladayhim iz yaxtasimuun.
Fekk lu fa di.
Est-ce que
dama lay jox doom. Mu ne annaa yakunu lii walad walam yamsasnii bashar. Nu may amee doom te man sequma góor dara.
Aw ma borom kër.
Waaw. Mu ne ko kasaalikillaahu yaxluqu maa yasaa moom isaa xadaa amran fa innamaa yaqulu lahu kun fayakun.
Rek mu jeex takk moom sunu borom.
Waaw, bu bëggee naan nangam na am mu am rek, du xool li mën a ne ba pare mu def ko. Yi mënta ne rek lay dajale. Li nga xam ne lii moom bu ñu ko defee dañ naan lii jaadu na, moom day xool loo xam ne lii dañ naan lii nu mën a nekkee. Iisaa ba mu juddu daal di wax ci saasa. Loolu mas na koo gis. Seex Ibra nee na daa juddu wala ay bëñ, am na ñu wax loolu. Karaw yi nee nañ dafa sëq lépp, yaram bi dafa sëq lépp karaw bu muy ñëw.
Yonent Yàlla Isa.
Seex Ibra Faal.
Cheikh Ibra Fall. Est-ce que
waaye nag jamono moo toll foo xam ne nit ki bu jàngee ba am xam-xam, li muy njëkk a def day sukkandiku ci am xelam. Ñun nag toppuñ am xel, ñun ndigal la ñuy topp. Toppuñ am xel de, ndigal la ñuy topp, ndax ñi ko toppoon am xel, gis nga la ko yàlla fayee. Mooy kan? Iblis am xelam la doon topp.
Waaw.
Dafa jege suñu borom ba suñu borom ne ko jamono dana ñëw, am na waa yoo xam ne dana am lu ma digle dina ko lànk, te xamul ni mooma.
Est-ce que
xamul ni mooma. Yàlla moo ne moo ne fam ne ci asamaan.
Waaw.
Daal ni damaa bëgg ñëw ci suuf. Yàlla moo ko wax. Mooy damaa bëgg ci suuf moo fi nekkal. Inni jaahilun la wax.
Fil ardi xalifa.
Waaw. Luñ ko wax ñoom malaayka yi.
Atajalu fiha man yufsidu fiha Yasfiku dima.
may wa yasfiku dima. Waaw.
Wa nahnu nusabbihu bihamdik.
Waaw.
Wa nuqaddisu lak.
Waaw. Xaala inni a'lamu maa
la ta'lamuun. Allahu akbar. Xam naa lu ngeen xamul.
Waaw. Mooy tax du nit, mbindeef sax, mbindeef rek, mbindeef moo def lu mu xamul day lànk. Ñàkk gi ñàkk xam nag moo tax ñoom ñu wax loolu, ñoom malaayka yi. Suñu borom leen léegi ay tur laa leen laaj yu ne ci suuf ak yu ne ci kaw, su ngeen ko xamee rek li ngeen bëgg laay def. Laaj leen ko ñoom ñu ni subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa.
Innaka antal alimul
Mu ne yaa Adamu anbihum Falammaa anba'ahum bi asmaa'ihim.
bi asmaa'ihim. Qaala alam aqul lakum
inni a'lamu xayba samaawaati wal ard.
Wal ardi wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumun.
Sujjóot leen, Iblis lànk ni man du ma sujjóot.
Te ndax topp xelam.
Waaw, waaye xool naa li malaayikati isjudu li Aadama fasajadu illaa Iblis abaa.
Wastakbar.
Xam nga lu tax mu bañ? Daa xool fa ndigal la jëm.
Jommeeti naa de lii.
Ndigal buñ la ko digalee da ngay xool fa mu jógee.
Ah, moom fa mu jëm la xool.
Fa mu jëm la xool. Ndigal buñ la ko digalee bul xool fa mu jëm.
Ndax Xalaxtanii min naari jëra.
xool fa mu jógee. Waaw.
Wa xalaqtahu min tiin.
Waaw. Moom daa xool fa ndigal la jëm.
Est-ce que
ci Aadama moo tax mu lànk.
Ay waay, ana Baye Fall yi. Oh, maa la dama la dégg fi mu toll nii.
Waaw, ndax Cheikh Ibra dafa leer soo ko waxee ci boppu nit.
Dama la dégg man, dama la dégg.
Waaw, ndax yàlla moom ñi am xel ak ñi amul xel, waaye fu mu wax rek yaa ulil albaab lay wax. Moo tax ñee moom nangu leen a moom. Allahu waliyu lazina amanu wa lazina kafaru moom wa lazina kafaru laa mawlaa lahum.
Dëgg la, amuñu kilifa.
Déedéet, nangu leen a moom. Kon képp koo xam ne bañ nga, bu yow nga xam ne ci foofu nga bokk.
Dëgg la de.
Waxtu wu ne day bëgg jëmmam am ko représenté fii ci suuf.
Est-ce que
loolu lay def, di ko def, di ko def, def ko jaar ci arab yi lànk. Al ahrabu asaddu kufran wa nifaaqan.
Est-ce que allah taalamu
te wa aji daru xuduuda ma anzala ala rasulihi. Dañoo lànk te ñoom làng ñoom la wàcc, ñoom ñoo waroon a gën a xam. Ñoom ñoo yooyoo woon gën a xam li yàlla wàccee ci yonent, waaye dañoo lànk.
Modou sa addiyee maam.
Te ñun Te ñun tey cheikh bi suñu ne woon tey Serigne Mountakha nee na bu kenn fanaan Ndakaaru, ñun ñii bu ñuy dem duñu yóbbu yére.
Ana Baye Fall yi. Soxna Nabou Diallo.
Lal yeeg climatiseur yi Dañ koy baax.
Zeynab.
Te bu ñu yeggee dañuy sukk di raam, lu ñu yor joxe ko, te bu ñu jeexalee daw wut si waat.
Jërëjëf, yàlla
Kon ñun xooluñu fa ndigal la jëm, waaye dañoo déglu fa mu jóge.
Waaw.
Man duma séentu weer.
Waaw.
Buñ nee nee na waaw rek.
Waaw.
Allahu akbar.
Loolu mooy ku jëfe ndigal moom du juum. Ki lay digal moom mën naa juum, waaye kii jëfe ndigal moom du juum. Mooy loolu mooy li olof naan ku am kuddu lakk.
Dëgg la de. Allahu akbar.
Waaw.
Mais laaj moo di doy waar mooy Serigne Bassirou Abdoul Khadir mi ngi seetaan émission bi. Sëñ Abdou Samad Mbacke mi ngi koy seetaan. Sëñ Daali Mbacke Mi ngi toog di seetaan.
Li Cheikh Ibra Fall andi nag.
Ci li Birahim.
Mooy li neex sëriñ Basiru mii ngay wax Abdul Xaadir.
Sëñ Daali.
Mooy li neex sëriñ Abdou Samad. Mooy li neex sëriñ Ndax xam nañ ñi ñoom.
Baye Laat Say Mbàkke.
Li Cheikh Ibra Fall jox sëriñ Touba dese lu ci dara. Te du fi dañ ba ilaa yawmi diini. Ndax Cheikh Ibra sëriñ Touba rek la bëgg. May naa la lu sa bët tege ci àdduna yaa ko moom, mu ne ko wëlbati ma sama bari bët ba bu ma gis lu yow.
Wëlbatil ma samay mbaru bët.
Waaw.
Ba du ma gis lu yow.
Waaw. Kooku bëggul dara. Sëñ bi xoolee na ko nu ne. Waaye saa bu ko xoolee rek Cheikh bi xool na ko nu ne. Maam Saase Mbodj ak maam Faati Sarr mu Cheikh Ibra Sarr Ndiaye, bul fàtte ni soxna Cheikh Ibra la woon. Sëñ maam Faati Sylla bu sëñ Mañaaw Sylla. Sëñ bi Cheikh Ibra dafa yor dafa dagg mburu jox leen an boo leen kub taalibe ne dem leen te kër Sëriñ Tuubaa ndax ñii damaa bañ sawar a lakk leen. Kii doomi buur la, kii doomi soxna la. Biñ ñëwee ñoom ba ak Sëriñ Tuubaa ne ko Cheikh Ibra Fall neen dafa bañ ñii sawar a lakk leen, dañ ne ko neel Ibra Fall xanaa gëmut la ma ko waxoon, ko ànd ak moom du lakk.
Ko ànd ak moom du lakk.
Waaw, xanaa gëmut la ma ko waxoon, boobu da koy seet rek xam gim xam Sëriñ Tuubaa musu su la gis ko xame noonu.
Allahu akbar.
Te nee na xamul ci moom dara nag, nee na ab si ndax la rek bu dar ci ak garab guy kem lam ca dar dong la xam.
La xam Sëriñ Tuubaa.
Waaw. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne law xale man naasu maahunaa, nee na kon la baadaru ila talabihi walakin lamma jahiluhu talabu xayra. Buñ xamoon li ne fii fi man, nee na ñoom ñëpp day daw ñëw.
Sidi Birahim.
Waaw, léegi Sëriñ Tuubaa lim andi ñu war koo xamee kan mooy Sëriñ Tuubaa. Waaw, avant Sëriñ Tuubaa est-ce que mënoon naa am?
Déedéet.
Seen télé bi avant mu ñëw, est-ce que télé bi jiite woon mënoon nañoo wax programme bu TFM mënut a ne?
Déedéet.
Parce que boobu amagul, boobu ay abaay yi ak ñeneen ña nga feneen xëy na.
Ah, dëgg la de.
Mbay mu ñoragul kenn du ko nattal asaka.
Waaw, ma ngo léegi nag bi mu dikkee moom warut a àndaale dara nag.
est-ce que
Ah, ñaar nit ñooy génn fii nga xam ne fii nga leen xame te ay télévision ñu ngi foon, kon ku ñëw da nga àndaale dara. Léegi Sëriñ Tuubaa bi ñëw dafa am lu mu àndaale, mooy xafistuma si na xam ne dafaatiri damaa làq lu ñëwul ci ay téere, li ma làq ñëwul ci ay téere.
Mais sëriñ bi, li soxna Xadija laaj sànq. Sëriñ bi Seexul Xadim bi mu demee, kan moo ko annoncé moom Cheikh Ibrahima Fall? Kan moo ne ko sëriñ bi jóge na fi?
Boobu Cheikh Ibrahima xam nga dafa ne njaareem. Li gën a xorom mooy Cheikh Ibrahima, Sëriñ Tuubaa da ko wax ne ko mu dem, moo ko digal ne ko mu dem Thiès. Bi mu ñëwee Thiès, mu toog 1916 di togg ndog yi, Sëriñ Tuubaa digal ko mu ñëw njaareem. Bi mu ko digalee rek la ni sëñ Bamba daa sonn te bëgg a noppalu, dama ne ko newal penk mu ne soow ñu ne fi ba jant bi fay. Waaw, boobu la xam ne sëñ bi moom mi ngi ci wàccaay. Sunu borom xamal ne ko boo demee ba fi bay génn àdduna wala li nga dese ci àdduna bul tëdd ci lu Ibra Faal liggéeyul. Néegu Cheikh Ibra Fall boobu ci la sëñ bi génnee àdduna. Laata loolu woo na ko ne ko yettal ma fii buntu, mu woo sëñ Ablaye Xaar, moo ko mooy woo sëñ Ablaye Xaar moo yett buntu ba. Foofa lañ jaarale sëñ bi mu génnee àdduna.
Allahu akbar.
Dani bët ci leerug jàmbur lay gis. Bu ñu fayoon làmp yi léegi tey duñ gis ñun.
Dëgg la.
Bët ci leerug jàmbur lay gis. Cheikh Ibrahima ay bëtam moo doon Serigne Touba, moo tax bi mu demee kenn du ko wax. Bu courant coupé ku la koy wax yow?
Kenn. Kon kenn ñemewu ko wax.
Waaw, ku la koy wax? Da koy xam.
Da koy yëg.
Da koy xam, day xam ni courant coupé na.
Maa ngi lay door dégg nag.
Waaw, bu courant coupé.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nun de dunu dëpp faal, dunu daay, dunu delloo te ginnaaw. Ana ñi bëgg Cheikh Ibrahima Fall loxo ca kaw ñu màggal Cheikh Ibrahima Fall. Am di moo doo Mustafa Fall, yow da yaay baabil uloom. Am di moo doo Mustafa Fall, yàlla daal Fall nga yëngoow. Am di moo doo Mustafa Fall, Yàlla daal Fall nga yëngoo. Cheikh Ibrahima Fall, la ilaha illallah, Cheikh Bayu góor yaa mat borom. Di Fall maa ngi jégalu murid bu ñuy wax Lamine Diassé nekk ca port dëkk Grand Médine, nee na jox na la 400 000 addee Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan Sidi Ibrahima.
Jàmm incha Allah dana ma ko yónnee ma jox la ko. Loolu nag naa ko wax ci émission ba ñëpp dégg ko. Ku bëgg Cheikh Fall la nag.
Serigne Bass Khadim Awa Ba moom itam mi ngi yóbbante ngërëm.
Sëriñ Bass Khadim Awa Ba
di wax ne mi ngi lay bàyyi xel te itam kontaan na. Mais dafa am message bu ma jot léegi muy ndogu yi nga xam ni gis nañ ni Baye Fall yaa ngi koy def. Bu yàggul maa ngi gis ci internet bi sëñ Cheikh Fall Mbawor yitte ju kawe ji muy def ci yanu booli yi ànd ak taalibe yi. Ndogu yi fan la jóge ak lan moo koy indi?
Oustaz, ma cofaale ci benn question rek.
Waaw kay, waaw.
Jàll ndax fii jamono toll yi tamit bu ñu nee Cheikh Ibra xel yëpp day dem ci liggéey. Loolu dafa nekk loo xamante ne dafa dem ba nekk maanaam mu ñuy wax tubaab waa marque de fabrique la, mu wasaare ko ci njabootam. Lan lañ mën a xam ci diggante Cheikh Ibra ak liggéey ci boppam, surtout pour ndaw ñi fi jamono toll?
Cheikh Ibra ak liggéey ak ndogu yi lan moo ko indi? Alaaj Daawda Njaay ma nga ca Espagne, Malaga, Marbella, di taalibe Sidi Birahim maam Cheikh Ibrahima Fall. Alaaj Daawda buur géwél nu ngi lay nuyu. Waaye sëriñ bi Mouhamed Samb soldaaru Bamba mi ngi lay nuyu, sa soppey bopp. Nee na waxtaan wi kawe na. Waaw, sëñ Ahmad Lahat Xasida moom itam mi ngi nuyoo soxna Adama ba ca Houston Amérique. Ñoom ñëpp nu ngi seetaan di am mbégte lool lool. Mora mbooleem njabootu Seexul Xadiim, réew mi daal sëriñ bi kenn kenn desul. Soxna Maya Peex bu suñu baay Alxaaji Abdoulaye Mbay Peex, nga xam ne sëriñ Seex ndigal mooy sëriñam di sangam di lépp. Moom soxna Maya bég na lool. Moom nee na njaboot gi yëpp kenn ku ci ne ma li koy jooyloo xamul sax lu mu doon, ndax waxin weeg xam-xam beeg pédagogie bi. Allahuma la adurru, yàlla bu lor jóge ci ñun ñëw ci yow. Waaye sëriñ bi tey jii xam-xam feeñ na, tey jii xaal feeñ na, tey jii ñi xamul woon maam Cheikh Ibrahima Fall di ko dégg tey xam nañu doxiinu Sidi Ibrahim, xam nañu ni Sidi Ibrahim li def ci moom, li yàlla def ci moom, xam nañu ni yàlla ay mbiram moo koy sottee nu mu ko neexee moom yàlla. Kenn ku ci nekk ak njaariñam, kenn ku ci nekk ak ni la yàlla duyelee. Waaye tey ku déglu waxtaan wii xam ni Sidi Ibrahim ni ko yàlla dugal duyelee kawe na. Soxna Mami.
Man nag comme Oustaz Modou Fall dafa laaj sama, dafa laqar ci sama lanc, sama ndékki la reeree di, mais amul benn problème. Léegi man dama fi jamono toll xasanteeg wax lu ñaaw xew. Maam Cheikh Fall waxoon démb loo xam ne buñ ko déggoon a Fall kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam. Bi ma mokkalee bayit woowu, ndax man aw bayit laa ko def, man bi ma ko mokkalee ba léegi dara metteetu. Mu am leneen lu mu waxoon a Fall boo ëllëgee ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xarab, coow li coow li man. Loolu di wax ju rëy yoo xam ne bu nu ko firee ku nekk di nga daw wuti ngir ëllëg, waaye wut ci lu baax. Comme oustaz dafa laaj ndogu yi, man ndogu yi daf ci laa gimmee, ndax comme maa ngi dëkkoon ci wetu kër Serigne Cheikh Fall Baye góor ku xam Périsaagu Daaru Xuddoos bi, xam ne ba ñuy indi ndogu yi ci loolu laa gimmee.
Ma ni ndogu yaa ngoog.
Waaw kay, ci laa gimmee, ci laa màggee. Dañ ciy delloo njukkal rek xanaa Serigne Cheikh Fall Baye góor ak njabootam yépp, wax fa dëgg yàlla am, ndaxte gis nañ leen seen taxawaay bi ci njabootam gépp am. Loolu laa bëggoon a laaj, waaye oustaz laaj na ko kon ci ndogu yi lu ci xew.
Boo gisee biñ tàmbalee waxtaan wi ba tey, ma lay misaal naan la lan mooy ihraab ci luxatul arabiya, ci naxwu, al farhiya ak al asliya, ñu dog yi laa doon junj. Ndax foo war a fekk masque long fekkoo ko fa, boo demee war nga fekk lenn loo xam ne moo koy mandargaal. Loolu laa doon junj. Lii 1916 jooju ma la wax, moom la ko Cheikh Serigne Touba digal Cheikh Ibra ci njaareem, woo ko mu ñëw, mu ne ko damay séentu gan, loolu rek la ko wax. Da koo dégg, xam nga dégg gi mu ko dégg. Moom jox la ci benn bala maa agsi foofu. Dafa am koo xam dafa ñëw ci sëñ bi ne ko damaa bëgg sëñ bi jox ma barkeelu. Sëñ bi ne ko barkeelu da nga fay wutal dara, da nga fay wutal dara. Boo ñëwee bëgg sama mbubb mii da nga ko bëgg a barkeeloo, da ngay dem wut mbubb mu ko dàq jox ma ko ne ma indi ma barkeeloo mii. Kooku dem ca jaba jënd fa ndi mu dem ci kii ki daa ñawal sëñ bi mu ñawal ko. Bi mu ñëwee fekk fa Cheikh Ibra, bi mu dikkee Ni ko jëyi di ko jox, sëñ bi téye ko ni ko lii boo ko doon xayma ñaata la. Cheikh Ibra ni bërët fam ne ni ko Mbàkke xanaa ci ba nga ko laalagul. Déedéet.
Est-ce que
Loolu mooy dégg-dégg gi Cheikh Ibra Fall dégg Sëriñ Tuubaa.
Est-ce que
Moo tax bi mu ne ko damay am gan te bëgg nga berndeelal ma ko, moom ci saasa rek bi mu jógee leen yaaram lu ko tedd ko wax. Mu ne ko nee na day am gan te bëgg nga, mu ne ko gan gi weer koor lay wax.
Allahu akbar.
Ci saasa mu ne ko maasaleel, mu maasale. Mu ne ko bindal tànk, mu def taa tombe ak kaaf, mu ne ko ëpp na wàññi ko. Mu defaat ko def ko taati daro li ñuy wax taa tànk.
Waaw.
Muy 29. Cheikh Ibrahima ne ko ni ku ma ci jox ko, nee na ku ma ci jox ab tànk genn wàllu 15, nee na ma warlu la weer koor. Loolu nag booy woor sax war kaa def loolu, ndax suma siyaamu lam yan xasir fi xadamil akli wa surbi, tëkkul ci loolu dong de. Fa rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha. Bari waa na aji woor joo xam ni bàyyi lekk ak naan dong la def, waaye ab xiif dong la jam, waaye amu jël leneen. Ndax bu dee ñenn ñangeen ñi waxtu bu ñu demee bay dog dañuy lekk ba mel, sëñ bi neen dañuy lekk ba mel ni aw nag, bala ñu lekk comme lekk bàyyi ma. Wa bax doom yaakul akalal baqari waxta futuur yi waxta saxaare, bu ñu dog ak bu ñu xëdd yëpp noonu la ñuy def. Moo tax ustaas, képp koo xam ne ku mën a doon ci àdduna munoo génn ni, ndax sunu borom dafa wax ni xanil mujrimiin maa salakakum fii saxar.
Xaalu lam naku minal musallin.
Waaw, te la ca topp wa prix moom day firile ak waaw, moom bu toppee ci prix day fër day jógale ak wala te.
Wat la
Xaalu lam nakku waaw wa
minal musallin walam naku nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma'a alqaa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi ddin xatta ataana al yaqin fama tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iin
wa wa léegi xataa te fama lahum fama tanfahum fama lahum xani taskirati muhridin, ñoom ka annahum humurun mustanfara farrat min xaswara.
mustanfira min xaswara bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara.
Waaw, yéen lu ngeen def bañ gis leen fii ci sawara wi ñu wax saxara, nga ni ñun kat dawuñ julli, ñu ne loolu doo ngeen daa def, ñu ne déedéet.
Lam nakum minal musallin.
Waaw, te walam nag nut'imul miskin.
Waaw.
Te miskin ak fuqaraaw nag duñ benn de, ndax faqir moom foo ko fekk ma nga ci mbedd ma yalwaan. Miskin nag mën naa ñàkk soxla dépasse waaye du génn. Waaw, duñ bokk.
Est-ce que
Léeg-léeg ngis koo xam ni dañ ko yeew ci diine, du mën a génn, da ngay xam ni kii daa mënta génn, moo tax ma koy def. Mooy sama saar gi rek. Allazina usiru fi sabilillahi laa yastati'una darban fil ardi aghniyaa mina ta'affuf laa yas'aluna naasa ilhaafan.
yaxsabuhumul jaahilu min at-ta'affufi ta'rifuhum bi simahum ilhaafa. Est-ce que
Te li ci li may wax ci grammaire alquran karim, laysa alaykum hudaahum walaakinna laa yahdi man yashaa wa maa tunfiqu min xayrin fali anfusikum wa maa tunfiquuna illa ibtixaa wajhi llaahi wa maa tunfiqu.
li anfusikum
Xoola yooyu waaw, léegi tunfiquuna wa maa tunfiqu, waaw tunfiqu.
min xayrin yuwaffa ilaykum. Est-ce que
Léegi oustaz fexale juróom boo lu muy nasabe ak lu muy jasame xasaf noonu.
sëñ bi de sama xarit ngay doon yow, man damaa bëgg ko ay.
Waaw, xadaf noonu waaw. Ca tat tat tat.
Est-ce que
Allahu akbar.
Léegi ndogu yi nag soxna si mooy lii 1916 boobu crise bi dafa ñëw.
Ca la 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 la. Ay man sëñ Moustapha mi fan la nekkoon?
Te bul fàtte ni njaareem, waaw bul fàtte ni njaareem
Ah.
bi nga xamee ni sëriñ bi dem na, ni ko soxna Xadija laaje léegi, bi sëñ bi demee ba Cheikh Moussa def certificat de décès ba ñu yóbbu sëñ bi Touba, dañoo mujj yàgg li sëñ Moussa naan Jurbel wete wuute xarnu bi.
seet
Jurbel dafa neexoon ndax booba commerce bi dafay dox, tubaab yi fa lañ nekk, naari libaane yi fa lañ nekk. Bañ demee ba sëñ bi dem nga xam ne dara doxatul nag, crise bi taxaw, lu mu daal def ci saasa dañ koy dem jëli. Ca la waxee loolu mu wax noonu ni kii laa ci gar. Sëñ Moussa Fatick nee na sëñ Blaat bu mu koy wax da ko faa fekk. Nee na moo tax sëñ Blaat ci la jógee xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa bu fa ci gëru sa bakkan doo ko def, moo tax lu mu wax ni sama bakkan laa ci gar. Waaye Fi ngay xamee ni Cheikh Ibra amul morom rek mooy góndi gi mu góndi ñoom sëñ Bass Abdou Khadre ñii, Cheikh Abdou Samad, ñoom ak waa kër Sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp Cheikh Ibra leen a góndi.
Di leen a góndi.
Waaw, Cheikh Ibra li mu indi, li mu leen jaay moo gën a fort doon doomi Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu.
Est-ce que
Boo yoree sa 200 bii dem ci marché ba jënd portable bii, 200 portable lu la gënal?
Portable.
Parce que mu ngi ko jënde. Moo tax sëñ Fallou ni biixtu bu nu wati yabil iraada, sama njureel gi dama ko jaay jënde ko taalibe. Ginnaaw bi ma ko jaayee def naa addee ji.
Ah, maanaam taalibe moo gën a for njureel.
Dëgg la.
Jënd naa sama njureel jaayee ko taalibe.
Sëñ Mor Loolu sëñ Fallou nett na ko ci kaset tamit di sëñ Fallou Mbàkke nett na ko ci kaset yi muy ba damaa teew, sëñ Moustapha teew.
Jëndee ko taalibe, waaw.
Cheikh Ibra la ñuy waxtaane.
Sëñ Mor Moustapha Mbàkke teew.
Kon moo waral sama maam Serigne Modou Moustapha bu ñoom soxna may lekkoon ba pare.
Waaw.
Xewlu woon ba pare, mu daan leen jox mbubbam naan leen foofu.
Loolu mooy Cheikh Ibra ji.
Seen taalibe Baay.
Cheikh Ibra saa yi moom ku ci sëyuti da nga ci njaaloo.
Sidi Birahim.
Loolu force la ak foo mën a nekk. Dafa am lu am solo nag ci foofu ci njaareem. Bala maa ñëw fii ci njaareem bi, am na kenn ci rakki sëñ bi ko wax ne ko sa yoo sa ginnaaw tiit naa ci. Sëñ bi ne ko lu tax? Mu ne ko li ma gis ci sa diggante sa taalibe yi, sa ginnaaw nar naa yàqu. Sëñ bi ne ko xaddu damm, ndax yàq laa yóbbaale yàq, waaye yàqule moom fi laa koy bàyyi. Moo tax affaire yi da ngay wax ba yàqu rek, waaye nga jëm cee yàq munoo ko.
Waaye sëñ bi foofu jar naa taxaw def fi leeral. Mooy yàq moom mënatut a ne.
Waaw.
Waaye wax ca bay yàqule mën naa ne.
Waaw.
Kon waxkat yi ne leen wet.
Loolu laay wax. Xam nga Cheikh Ibra waxoon na ni lu dul Ibra Fall wasin na biig rek dégg naa ko, dañoo xam ne góor di wasin.
Lu dul?
Ibra Fall wasin na biig.
Dégg naa ko.
Waaw.
Allahu akbar.
Te dañoo xam ne góor du wasin, dégg na lu ne. Yaa koy jay, yaa koy def nangam, yaay def nangam, yaay mu nangu rek. Bi mu ñëwee, bi mu jógee Daaru Salaam, bi mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Daaru Salaam, diggante 4 at yooyu bi mu nekkee Mbàkke Bawal, laata muy dem Daaru Salaam, ñen foofu daj na fa lu ne. Boo gisee Daaru Salaam bu doon ci ñun nitu kese yi turu gaaruwaale la, mooy ñu sonal la nga dem fee ni jàmm gën.
Waaw, dëgg la de.
Tudd lu ko mën naan, tudd ko neen salaam la ko tuddee. Kon ni mu leen woon ni doon ci jàmm sonaloon nañ ko.
Daaru Salaam, est-ce que
Waaye foofa tey dafa ne ci Cheikh Ibra la feeñe. Déedéet, Cheikh Ibra moom la sëñ bi doon wutloo ñaxum rëw ngir du ko takkaloo ab néeg. Mu dem ba ca côté Njóobeen ca Mbàkke, ba mu demee gis fa ñaxum rëw bu rafet, waaye dafa sag sayu ba noppi su borom am lu mu ko woon ci suuf si. Mu def nii fecc naaw, def nii naawal bi takk fas ci suuf, daal di def nii, daal di dem yoonam. Bi mu ñëwee daa gis sëñ bi ne ko gis naa suuf soo xam ne boo fa dëkkee li nga bëgg a taxawal dina taxaw. Sëñ bi def nii suuf si daal ci julli ñaari raak ne ko doxañ dem nga war ma ko. Te Cheikh Ibra bi muy ñëw fu mu jaar day dagg bantu ngeer bu tooy teg fa ngir bëgg sëñ bu ne ko jiital, mu ne ko foo gis bantu ngeer bu tooy maa ko fa teg. Kooku ni muy liggéey, ni mu doon liggéeyale boromam. Loolu Déedéet, loolu mu du am daal.
amatu fi de.
Barakallah.
Waaw, te taalib bi bu sëñ bu ne bëgg nga ko sa kër.
Waaw, dëgg la.
Ku ne bëgg nga ko sa kër ni mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Boo gisee nag ma wax la ñun toppuñ xam-xam, ñun li ñuy topp. Toppuñ am xel.
Ndigal.
Ndigal la ñuy topp. Plateau bi dama wax naan bu fi benn mbàkke mbàkke nekkee du ma toog ci kaw.
Est-ce que
Loolu bu ngeen ma ko ñaan ñaan damay bañ.
Ndeysaan.
Loolu laa fas yéene te du ma ci jóg te ñemewuma ko, ndax loolu mooy doon loolu moo dal sama xel daal.
Dëgg la.
Te nit lu dal xelam daf koy def.
Dëgg la.
Léegi nag ndog yi bi ko Serigne Touba di digal Cheikh Ibra boobu daa fekk crise bi xew, te boobu sëñ bi gis na kër sëñ bi la fay dajee ci aw nit. Nee nañ sax ndog yu njëkk yi Cees la ko toggee teg ko ci saxaar andi ko, te bu ko masaana togg li ci gën a xoromu Cheikh Ibra daw ko ñam, day raxasu ba set, day raxasu ba set, kaata ndawal gi ba weeyi daje moo xam ne ñor na, ndax bëggul di ko ñam di jox sëñ bi aw des.
Allahu akbar. Bëggul jox sëñ bi aw des.
Déedéet.
Pour moom daal bu ko ñemee yaakaar na ni.
Jox na ko aw des.
Oh Seydi Birahim.